Allez, merci beaucoup la rédaction bu Radio Futurs Médias. Gërëmaat bu baax Seydou Nourou pour cette page d'info. Fàttaliwaat leen ni ñi ngi ànd ak yéen ci suñu ay plateforme yi nga xam ne mooy plateforme digitale yu Radio Futurs Médias, moo xam ci IGFM wala nga def www.rfm.sn, ba ci sax ci suñu page Facebook officielle bu Radio Futurs Médias. Tàmbali nañu recevoir ay commentaires ak mbégte di wane ni kontaan nañu lool ci suñu ganu tey gi. Voilà, daan nañu am gan nag, mais tey am nañu bu spécial, Sidi Diop. Moo tax team bi dañu taxaw tey, ñoom moo ak sama waa ji Chérif, ah, teel a yegg si tey, parce que nee nañu, comme niñ koy waxee d'habitude ci jargon journaliste yi, on a un très bon client, il s'appelle Sidi Diop. Dañu am mbégte bu yaatu, non seulement yitte yi xam nañ ni jot bi amul après la sortie de son dernier single qui cartonne partout dans le monde entier, nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Mënoo romb ñaari TikTok te fekkoo ñuy waxtaanee ce dernier titre, mu tuddee ko Cas National. La dernière fois dama doon wax ni Sidi Diop ba fa def lu rare, te booy xool ci parcours artistes yi, ku ci ne fexe na ba traité ay sujets yu bëri. On se rappelle, Youssou Ndour avait sorti un titre bu tudd Réseaux sociaux. Tey li méngoo ak jamono, foofu la Sidi Diop laal, li ñuy wax naan fi góom bi ne foofu la laal. Et puis c'est un thème boo xam ne le message est dans ce titre là. Loolu moo tax ñu koy féliciter, ñu sàkk woon cette interview, mu ñëw wuy si ñu. Sidi, bienvenue ci Radio Futurs Médias. Dalalal, dalal la sa biir kër, ndax fi nag su ma nee sa kër la, yow xam naa comprendre nga, ñiy déglu comprendre nañu, ndax sa digganteeg borom kër gi di Youssou Ndour, mu wax ko ba àddina bi yëpp xam ko. Donc fii sa kër la, ma lay dalal et puis di la nuyu, di la wax salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam mon frère Kals, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama ñaari frères yi ma bokk ak émission bi.
Jërëjëf.
Di nuyu waa Sénégal, di nuyu le monde entier, di nuyu, comme ni nga ko waxee, borom kër gi muy sama papa Siré Coumba Lawbe. Macha Allah, démb rek ñu ngi déggante téléphone.
Ndeysaan.
Ma koy ñaanal gudd fan ak wér, mais nag di nuyu waa RFM gépp.
Jërëjëf.
Di nuyu fépp foo xam ne soppe Sidi Diop toog nga fa rek, maa ngi lay jox sama loxo di la nuyu, di nuyu sama yaay, sama papa. Sénégal, monde entier, mais aussi di nuyu sama yaay nag moo bëgg turam, moom dama ko tudd rek muy woote. Moom day yeew rek commencé woote.
Commencé woote.
Waaw, donc di nuyu aussi suma manager bi toog.
Gékki.
Gékki Missane Faye.
Ku baax.
Un ami d'enfance, un grand frère. Donc un confident. Ma koy nuyu bu baax ci yitte yeeg nelaw yi ñuy yàq ak yooyu. Comprendre nga. Di nuyu aussi képp koo xam ni sama soppe nga, bëgg ma te Yàlla rek tax. Maa ngi lay jox sama loxo di la nuyu, di la déwénati, di la baalu àq te di la baal àq.
Jërëjëf Sidi, kàddu yu rafet na, nuyoo bi rafet na.
Di nuyu aussi sama producteur Makhtar Diop.
Subatel.
Ak label Subatel musique bi yëpp, xam naa ni foofu dinañ ci gën a xuus.
Incha Allah dinañ ci gën a ñëw ci kanam. Noonu la amee mbégte ànd ak moo ci jotaay bi ak Chérif. D'habitude, quand je reçois ay grosses pointures yu toll ni Sidi Diop, ñoom ñëpp dañu koy waajal parce que li ñu lay bëgg a laaj ci ay questions dafay bëri. Moo na nga def, maa ngi lay nuyu. Comme je disais tout à l'heure, on a un très bon client aujourd'hui.
On a un très bon client. Koo xam ni dama naan dafa jóge zéro dem héros. Ndax Sidi ci banlieue bi dafa wane yoon bi, ndax bëri na artistes yoo xam ni ñi ngi woy ay mariage, jàpp nañ ne foofu la ñu mën a yam. Mais Sidi bi mu ñëwee dafa mbapat. Sidi woy na simb, woy na mariage, ba tax na tey foo ko woo ci musique daf lay wuyu. Mu nekk artiste boo xam ni c'est un artiste complet. Li ma ci gën a neex mooy bi mu ñëwee rek nit ñi dañu xëccee fu sori ne Ndiaga Mbaye.
Voilà.
Te loolu c'est Dafa ñëw rek ñu ne Ndiaga Mbaye, mu ñëw rek ñu ne Youssou Ndour.
pas donné à tout le monde.
Moom ñi nga xam ne ñoom la daanaa ni di bëgg, ñoom ñoo ko mujjee bëgg.
Et puis particularité bi mooy heure bu wooyee nga nuróole ko keneen ki.
Nuróole ko.
Voilà, loolu dina ci
En plus, li ci gën a neex mooy, xam nga man damay dem Baaramundi. Moom maa ñàkk a dugg Baaramundi. Ndax presque chaque jour maa ngi Baaramundi.
Dëgg la.
Ñëw mbalax.
Dafa am lu mu xewal loo xam ne dinaa ci ñëw ci kanam.
Incha Allah.
Mais juste pour wax leen ni rek, Sidi musicalement, jamono bii ni kenn attanu ko, ndax Sidi bu la tëggalee un mois, deux, dafay tëju dem répéter.
Te bu génnee andi dara.
Ñëwaat indi yeneen yoo xam
Moo bul duggagum foofu, maa ngi ñëw ci kanam. Chérif, na nga def?
Maa ngi fi, DJ Kalz, merci beaucoup, merci auditeurs u Radio Futurs Médias, merci à Sidi qui a d'avoir répondu à notre invitation. Di wax ni que diñ koy remercier bu baax parce que c'est un privilège. Actuellement dafa nekk en vogue, génne li nga xamante ni mooy Cas National, comme tu l'as si bien dit, muy cartonné, di mu defal ñu privilège nag ñëw ci plateau bi. Defe naa bi mooy nekk première sortie bi. Donc tey voilà, on est très honoré, très ému d'avoir reçu Cette grosse pointure de Sidi Diop, ndax moom mënoo woy lim ñaar ba ñetti woykat yu mag ci réew mi te doo ko ci boole. Boole ci nag nekk nitu valeur ba tax na tey bu woyee kaa du luy bett kenn. Day nekk loo xamante ni dañ naan bu delloo nañ buum ca mboy mboy ga, ndax moom nekk nit boo xam nitu valeur la, kenn mësu koo dégg ci Réew mi bëri na coow lu ne am na ci réew mi, mais mësuñ koo dégg ci dara.
Wallaay dëgg la.
Donc moom il est bien habilité à wax ci cas national, à sensibiliser, te musique bu diglewul yeetewul ay naxe la. Defe naa bu nu xuusee ba ci biir dinañ gën a mën a ñëw ci waxtaan bi.
Mi ngi noonu. Alors Sidi.
Daa bari nag.
Ah waa kaay dafa bëri, dafa bëri ci réew mi de. Alors Sidi, dama bëgg a ñëw ci parcours bi, fa laa bëgg a tàmbalee waxtaan wi. Bi ngay jógee ci fi nga tàmbalee ci sa musique, yombul woon. À chaque fois booy raconter sa parcours, dañuy gis ni que c'était un parcours de combattant, maanaam gëm ni talent baa ngi fi, mais nga jaar fi nga war a jaar ba yegg si fii tey. Sooy def un peu le rétro de tout ce qui s'est passé ba 2026, di def sa bilan, est-ce que tu es satisfait de ton parcours? Ndax di nga yëg ni yaa ngi am mbégte ci sa parcours, donte bu dee yoon wi des na lu bari?
Ah mais bien sûr, bien sûr. Bu may xoolaat fi ma jaar, bu may xoolaat fi ma débuté ak fi ma egg tey, mbégte bu rëy laa ci am. Le pourquoi mooy comme ni ko suma frère waxee, dama débuté un déjà rek, c'était un peu difficile, parce que dama bokk ci famille boo xam ni kenn mësu ci def musique, maanaam ay woy ak yooyu. Donc y avait que moi au début. Malgré sama famille bëgg nañu ma jàppale, mais xamuñu yoon bi parce que xamuñu musique, mësuñu ko def. Donc au début ma teel cee ànd ak sama frère bi Géki, nga xam ni moom dafa yàgg gëm sama talent. Mais aussi ak lu ma gëm-gëm, en étant des jeunes, peut-être amul woon moyen wala dugg-dugg wala relation pour jàppale ma. Donc ñu nekk ci koñ ba di ko xuus, di ko ñafe, di organiser ay xawaare, ñoom ñuy dem louer ay bâche, jël fii ay chaise teg, teel ma gëm. Donc au début y avait Iba Sey, ma ko profité di ko nuyu, Chéri Dekko Ndiaye ak sama maam mère Dieynaba Fall, ak sama benn père bu ñuy wax Ousmane Faye, le manager de Omar Pène, Cheikh Gueye Bëgg Bamba, ñoom Mod Naar, ñoom Mbaye Dia. Y avait ces gens yoo xam ne ñoo nekkoon ak man ci benn koñ di ma jàppale. Mais boobu tey xamoo woon benn Kalf, xamoo woon tey ji benn Matar Diop, benn Boub su benn, je sais pas, whatever, bari nañu, bari nañu, bari ñoo xam ne mënuñ ñu la jàppale, da nga nekk ci koñ bi rek di ko def. Donc tey bu ma demee ba affaire yi génn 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 golf, génn Géejawaay, jékki-jékki génn région Dakar, dugg ci région yi, dem ci région Sénégal yëpp, dugg ci Afrique bi, jékki-jékki commencé dem au niveau international, dem ba tey nii, macha Allah, parce que ñun ñëpp benn référence la ñu am ci suñu musique, man bokk, muy suma papa Youssou Ndour. Tey ji boo demee ba kooku jox la loxo ne la nangu naa, d'accord naa, je pense que ni am na liggéey. Liggéey bi nag, li tax ma gën ci kontaan, ay ndaw yi ma ko àndal ñu teel ma gëm. Parce que tey ji boo xoolee benn géej xale la comme man, nekk sama manager, ay xam 5 étoiles, sama orchestre ñëpp. Ma leen di nuyuwaale waa 5 étoiles bu baax. Parce que Il se bat corps et âme pour ma réussite.
ñuy ay jàmbaar ah, 5 étoiles.
Donc maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di ko teg ci loxo grand Moussa Traoré, Abou Sala ba ki ci Awa Thiès mi ci gën a ndaw. Donc tey bu ma xoolee daal, bref, fi ma jóge ak fi ma egsi nii, damay am contentement. Parce que metti woon na nag.
Yombul woon.
Waaw, Sidi ku ñàkkoon jàppale la. Waaye Sidi ku ñàkkoon jàppale la.
Ndeysaan.
Metti woon na. Malgré talent bi mi ngi fi woon. Mais may xuus di gëm, di xuus di gëm, xam ne àdduna moom ci lépp loo nekk, li ngay njëkk def balaa kenn di la gëm, yow gëmal sa bopp.
Kon tey fierté am na.
Fierté bu rëy am na.
Bi may waxtaan démb, bugguma la dog, bi may préparer émission bi, dafa am kenn koo xam ne dafa seede lii, am confirmation. Mais bi may waxtaan ak moom, dama ko ne nekkul sax Sénégal présentement. Mu ne ma, bi ma ko ne Sidi Diop laay dalal ci waxtaan bi, mu ne ma munuma ci ba ñàkk bañ a wax. Te kenn la ci yow, dama bëgg ñu déglu ko. Boubs.
Waaye salaamaaleykum Kals, maa ngi lay nuyu di la siyaare, di am mbégte bu baax a baax a baax ci répondre ci sa question ci Sidi Diop. Sidi nga xam ni ñëpp xam nañu ki mu doon, ndaanaan bi mu doon ak fi mu jaar. Bon, pour man su may xool Sidi Diop, je regarde, je vois d'abord l'enfant de la banlieue qui a animé des séances bu ne ci banlieue bi ba muy yegg si fi nga xam ni moom moo di fi mu yegg si tey. Ñu gis xale boo xam ni dafa sérieux, gis xale boo xam ni dafa nangoo liggéey, xale boo xam ni dafa am style boppam.
Xale boo xam ni dafa am inspiration, xale boo xam ni dafa neex ñëpp, saf ñëpp. Tout au long de sa carrière, dañoo gis que ni dafay indi chaque fois lu bees, dafay innover, dafay changer. Te boo dul innover, doo changer dans la musique, boo dul apporter du neuf bi nga xam ni moom la public bi bëgg, public bi dafay avancer bàyyi la fii, parce que public bi dafa exigeant. Moo tax Sidi Diop, dans la musique, il a encore du répondant. En termes de spectacle, il fait partie des rares artistes qui livrent un spectacle féerique sur scène, day livrer un vrai spectacle. Sidi Diop dafay fecc, Sidi Diop dafay way, Sidi Diop dafay def chorégraphie, Sidi Diop dafay def ambiance, Sidi Diop dafay jël ci li xew mu dugal ko ci biir spectacle am, ce qui fait de lui un artiste hors pair. Donc voilà, il est moi je revois toujours en lui l'enfant de la banlieue, xale Géejawaay boobu, xale Kaolack boobu, xale boobu nga xam ni dafa amoon ambition, liggéey liggéey bu mucc ayib, liggéey liggéey bu rafet. Donc looloo ko may fi mu toll nii tey ba génn dem bitim réew, tëgg fa, dem ba Paris, tëgg fa ay spectacle yu mag, di continuer di wër àdduna. Am na tamit leneen loo xam ne des na sur sa carrière internationale, loolu yëpp mi ngi ci kanamam. Mais c'est un brillant garçon, c'est un brillant garçon dans la musique, mais vraiment koo xam ne jox nañ ko cër, naw nañ ko, yiw na te yaru na. Et boo amee qualité yooyu, sa musique dafay yomb, sa art dafay yomb. Yàlla na ko Yàlla defal ndam, Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Kals, merci beaucoup.
Voilà.
Bon, fàttali su ma normalement dama waroon dugg ci ligne bi, mais boo gisee ma wuyoo nii, dama nekk Paris, nekk ci match Sénégal France bi, di ñaanal Sénégal et puis di wax ni tamit suñu xel mu ngi nekk ci Sénégalais yi nga xam ne ñi nga leen denc foofa ca Maroc. Tey ñu nekk fii ci Paris di fi présenter Coupe d'Afrique des Nations bi, di fi def match amical Sénégal Pérou. Merci beaucoup, Kals.
Ab tegle bu jubee te daanuwul.
Ndeysaan. Alors kooku mooy Boubs, le maestro DJ Boubs, di ko béggee bu baax a baax a baax a baax. Ban commentaire ngay def ci li mu wax?
Mais kontaan, kontaan. Moom wax na dëgg nag, wax na dëgg, parce que moom aussi après bi ma commencé nekk ci banlieue bi, Guédiawaye, di liggéey, nit ñi commencé di ma ràññee, di ma xam. Bokk na ci ñi maire Dieynaba Fall, yaayu Iba Sëy, njëkk woo. Contacté leen ñu ñëw, parce que maire boobu aussi dafa nekk ku ñu fonk biir Guédiawaye. Dafa nekk une battante boo xam ne ñëpp ko naw. Donc mu contacté Boubacar Diallo, mu ñëw à l'époque, ndeysaan, ay 2017 2018 bi may doog a génnee Jaabira mu cartonné. Maire bi nag ne ko ñun kon ko xam ne léegi mag lañu. Ñu ngi lay dénk xale bi. Mais nag boobu ba tey loxoom jugut ci man.
Jugut ci, dëgg la.
Dina dégganteeg géeki sama manager, dina dégganteeg man. Lépp loo xam ne am na, muy Coupe d'Afrique bi, Jeux olympiques, lépp lu am rek. Boobu si moom yaakaar na ni bu woowul géeki suñu loxo dugg ci neexut. Donc maa ngi profité ci occasion bi di ko wax merci beaucoup ci témoignage bi. Moom ku xool ci moom rek di nga yegg.
Dëgg la.
Parce que moom tamit, ah, il est issu du banlieue.
Justement.
Depuis boobu ba tey aussi mi ngi ci yoonam. Te tey ji dem na ba am plusieurs Boubacar Diallo numéro 2. Te numéro 2 foo ko déggee rek, un ba baax.
Un ba baax.
Waaw, donc moom it ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér quoi.
Alors Sidi, bu ma duggee ci le choix artistique bi ngay dégager si sa style, dañuy gis ni que da nga bëgg la musique sénégalaise, c'est-à-dire que da ngay jël ay références fii ci artistes yi fi nekk: Youssou Ndour, Ndiaga Mbaye, des fois Baba Maal, Thione Ballago Seck, Omar Pène, Alioune Mbaye Nder, alors que d'habitude artistes yi, dëgg la, dinañu jël ci artistes yi, mais seen ay références la plupart bitim réew lañ koy xool. Mais yow da ngay wane ni que particularité bi musique sénégalaise am, moom moo lay inspiré. Lu tax choix boobu?
Waaw, parce que comme ni ma koy waxee rek, ndox du jéggi pax. Tey jii mënuma fa am koo xam ni waa Europe dañ ko fan. Tey jii da ngay xool benn suma papa Youssou Ndour. Nga xool benn nan laa ko mën a waxee, tey jii boo xoolee benn Dadju. Ah, képp koo ci dem dañ bëgg Youssou Ndour.
Justement.
Aya Nakamura, fépp, Beyoncé, fépp foo dem ci àdduna bi xam nañu Youssou Ndour. Ñooñu dañuy bëgg sax di def featuring Après yow nga bokk ak moom.
ak moom.
Déjà chance la nga bokk ak moom benn dëkk. Après nga mën a sote ko mel ni benn Papa Thione, benn Youssou Ndour, Ismaïla Lo, Baaba Maal, xam suñ papa Souleymane Faye.
Ah ouais.
Suma beneen papa bi Cheikh Lo.
Cheikh Lo.
Nga bàyyi fii Internationaux yu toll noonu.
ñooñu ñëpp.
Après dem di xooli ñeneen. Man bala maa dem di jël américain bi wala may jël tubaab bi di ko def référence, je préfère ma jël sama ay papa yoo xam ne tey ji ñaanuma ko Yàlla, Yàlla na yéex. Bu ma dara daloon, balaa maa gis kenn, ñoom laay njëkk gis. Bu leen dara daloon, balaa ñuy gis kenn, mar de musiba, man la ñuy njëkk gis. Donc je préfère man ma jël référence jox ko sama waa papa yi dëkk. Ba moo gën may dem Nigéria wala may dem Paris, Amérique, di jël ci ñooñu référence. Donc sama ay papa yi fi ne mën a woy loolu. Mën a woy loolu.
Ba pare ñu nangul la ko ah.
Waaw.
Keroog bi ñu taxawee, du benn yoon la ko wax. Bi ñu taxawee, Youssou wax la lii.
Sidi, lu mu xewle, lu muy bëgg a def, dana fexe ba jot ma. Noonu la xale yëpp di def, te loolu moo baax. Xale bu baax la, bu joxe cër. Ku am cër fekk da ngaa joxe cër. Sidi, dundal, continuer, yaa ngi soog a commencé. Sidi, xanaa xamoo man bu ma lay xool danaan un an nga def ci musique. Xoolal rek yoon bi. Kon nag yal na la Yàlla lafal cat.
Amiin.
Cat cat.
Amiin.
Doxalal.
Wax ji nan la la def?
Waaw, daf ma touché, daf ma touché parce que nag li ma dund ak moom rek la wax. Maa ngi lay wax ne démb rek ñu ngi déggante. Moom daf ma bëgg.
Youssou.
Matar daf ma koy wax ne ma yow da nga am chance, man j'ai eu l'occasion de travailler avec lui. Nit la boo xam ne duggul ci daraay détail, mais man personnellement daf ma bëgg.
Ndeysaan.
Bërki démb bi sama soxna amee tout tànk, bokk na ci ñi ma njëkk message ne ko papa, sama soxna am na tout tànk. Bi may takk jabar it, bokk naa ci ñi ma ko njëkk wax. Ne ko damay, parce que suma papa la. Ma dénk ko, dénk ko sama bopp, dénk ko sama carrière.
Justement, wax na
Mu di ma conseiller, di ma wan yoon, di ma def defal ni, toogel nii. Kon kooku ci loo nekk rek daa war di njëkk yëg, au lieu que mu koy yëgee ci mbedd mi wala ci réseau yi.
Loolu cër la.
Bi ma ko messager wax ko ko, bu ma jumul teguñu ci 30 minutes, appelam dugg.
Ndeysaan.
Mu woo ma, balaa ma laaj li ma njëkk naka madame ba sonnul, naka nenne bi. fi Mu toog la ne ma jox ma numéro madame.
Loolu moom la.
Jox ma ko gaaw, jox ma numéro madame.
Ndeysaan, loolu moom Ndeysaan.
Fan la accouché? Ma ne ko Paris.
Ndeysaan.
Ma jox ko numéro madame, ñu toog tuuti, madame woo ma ne ma tey de dama kontaan. Ma ne ko lan la? Xam naa li mu may wax. Mu ne ma sama papa Youssou Ndour moom woo léegi laaj ma naka nen bi, affaire yooyu. Xam nga ak dayo bi mu am, da ngay xam ne kii nit la bu fonk doomu aadama. Man tamit li ma dund ak moom, loolu képp la wax fii, mais tamit plaisir la.
Justement.
Icône bu toll ni Papa Youssou Ndour, Dakar Arena ñëpp taxaw, mu ne xale bu yaru la. Loolu fierté la ci sa waajur yu la éduqué. Parce que ñooñu ñëpp tey bu ñu bàyyee ñu way, c'est grâce à lui.
Dëgg la.
Moom moo ñëw, mi ngi mel ni mbër yu bari bu ñu nekkee mbër, Tyson la.
Dëgg la.
Tyson moo fekk làmb am fu mu nekk.
Am fu mu ko yóbbu.
Mu jël innové ko, indi ay touche, bàkku, teg chorégraphe. Ba tey làmb bi ñuy njëkk a fay Tyson 1 million, pas yu bari dañ ne mais lii nu mu mënee nekk.
Dëgg la.
Tey làmb ngi ci 150 millions. Donc tey moom it dafa am fu mu fekk woy musique bi, am fu mu ko yóbbu. Suñu waajur yëpp, ku ci julli bu lay ñaanal sax dala naan Yàlla nga raw Teg ci tur.
Youssou Ndour. Wallaay dëgg la.
Kon kooku bu toogee tey seede lu toll noonu, sa waajur bu góor wala sa waajur bu jigéen di ko seetaan en direct, loolu fierté Waaw, Fierté la.
Fierté la. Justement. Loolu laa bëggoon wax. Alors sama gars yi, xam naa ni seen question yi bëri na. Bëgg ngeen yow dugg ci waxtaan wi. Je vais démarrer avec Mo. Moo, comme ni ñu ko waxee, ñi ngi ci parcours bi. Ni ko Youssou waxee, bu koy xool day jàpp ni un an sax la defagum ci carrière, parce que tellement tu vois loin fi yu Sidi Diop jëm. Ta première question balaa ñuy avancer.
Comme ñu ngi ci Youssou Ndour, dafa am loo xam ne nit yi dañ koy faral di wax ne seenu Youssou Ndour du n'importe qui moom moo ciy woy. Boo ñëwee pour nga imposer wu, c'est tout à fait un problème. Mais Sidi Diop, keroog ba nga koy wax Abdoulaye Daaro Mbar, Mbaye Gueye Faye daf la jiital ne la tojal fii. Bi nga wooyee, ñëpp dañu d'accord. Keroog li nga def Adidas Arena aussi, ñëpp dañu d'accord. Mu mel ni Sidi dafa am facilité adopté wu ci bépp style de musique. Da nga koy wane ci say single, mais da nga koy wane ci boo fekk jee say nawle. Lan moo la may loolu?
Waaw, loolu nag moom dara mayuñu ko lu dul mbapat. Parce que ñun tëbuñu rek woy, dañ jaar ci mbapat yi, jaar ci simb, jaar ci bongo, jaar ci musique gu mbedd. Musique gu mbedd mooy da ngay romb tàndi biir boo xam ne kenn invité wu la, nga ñëw lijjanti micro bi way ci. Fit mënul weesu loolu. Romb xewu jàmbur, kenn invité wu la, nga ni géeki mais lijjantil ma micro bi. Géeki ne la xaar ma, dem fexe ba tout ne la gaayan bi d'accord, nee na nga ñëw. Nga ñëw bëgg a woy 5 minutes, mu jóge xew mi, ñëpp ne la continuer ko. Wayal, ngay improviser, di lay dee, ñu lay dee, ngay woy e kalsi mi ngi fi nga way, diwa ngi fi nga way, moom ngi fi nga way, Chérif ngay. Kon noonu nga koy defee noonu, day dem ba def ci yow benn facilité boo xam ne da ngay xam ne lii mbedd mi moo la. Mi ngi mel ni mbër mu màndi mbapat. Bu duggee arène, Da ngay xam ni kii dafa mbapat. Waaw, donc ñun li ñu may loolu mooy wëyu mbedd yi. Aussi Yàlla def ni ma jaar tamit ci rap. Moo tax bu ma nekkee yenn saa ci kaw seen, improviser sax laay gën a yomb a def.
MC bu mag a ngi nii toog.
Sénégal.
MC bu mag a ngi nii toog.
Yaa, man nag ci rap laa njëkk def. Sama manager bi toog géeki, moom moo doon rap, man may def solo yi, képp refrain yi. Man ak sama benn copain bu tuddoon Ablaye tamit Soxo ak Pape Bara, mooy ki ma daan awu. Ñu nekkoon quatre boy ci koñ bi di def hip hop, di def, ñoom ñuy rap, man may soul. Ñu dem ba benn moment ñii tukki, ñii léegi ñu ngi Europe. Xam nga, maag moom ñu def fii, moom mu gérer management bi. Xam nga, wax dëgg neex Yàlla, gunge ma ne ma yow da nga am talent. Boobu mi ngi doon waaj a def bac, moom it mu suivre bac bi ba am bagam ak yëpp. Ne ma vraiment je préfère ma gunge la parce que xam naa ni yow da nga am talent. Donc rap bi ma doon def tamit dimbali na ma ci affaire improviser ci kaw seen ak affaire yooyu. Mais bëf moom ñëw fekk ni ci kaw seenam bëf, loolu yombul nag.
Waaw, yombul.
Waaw, yombul.
C'est pas du tout évident.
yombul De seenu jàmbur répété woo, xamoo lu ñu waajal, xamoo lu ñu waaja woy, xamoo temu morceau bi, xamoo dara, nga ñëw bëf, ñëpp ne d'accord, loolu yombul.
Il faut être un artiste.
Te lu musique kawe kawe Sidi du ko wàcc.
Waaw, te loolu génération Génération bu bees bi dam pour ñu mën ko, il faut que ñu gën a tarbiyu mbapat yi. Waaw, woy ci simb yi, woy ci mbapat yi, cérémonie yi, fës koo école yi. Gis nga loolu, boo demee ba ndengeñ ko ba téye ko, fépp foo mën a dem ci àdduna, luñ la jox danga ci woy. Waaw.
Est-ce que du loolu moom moo tax musique du la raw à chaque fois? Sidi, offre bi muy indi dafay méngoo ak la demande.
Non, man fu ma demoon boo ma teg rek kii, yenn saa dañuy ànd fenn, ñu dugg salsa wala ñu dugg fenn, mu dem toogi di reetaan, gars yi ne ko looy ree, mun a xam naa kii, xam naa sama mbër mi da ci wéy. Man reggae ak salsa loo ma tegal bu ma yéegee dama ci nekk à l'aise. Waaw. Man kay lenn na ma jaaxal moom mooy xanaa ay poto ci ay weñ, mais bu dee musique moom, wax dëgg neex Yàlla, ma woyal la.
Mi ngi noonu, Chérif.
Waaw, alors Sidi, man fi ma bëggoon ñëw sànq, yaa ngi koy wax, da nga amoon ay jaar-jaar mu metti woon loolu, nga mbapat ba yegsi fi nga yegsi. Bu ma bëggoon xam tey lan moo nekkoon courage u Sidi, lan moo nekkoon force u Sidi ba mu gëm ni moom un jour viendra dina toll fi mu toll tey.
Waaw, suma force bokk na ci famille bi ma juddoo. Xam nga tey ji boo juddoo ci benn famille boo xam ni ñëpp dañ la yaakaar, loolu rek je pense que ni jom la. Waaw, mooy nga juddu fekk sa papa, fekk sa yaay, nga nekk taaw, nga gis ni ñoom peut-être seen situation demeewut noonu carrément, ngay taaw bu góor, bu dee am nga jom, da ngaa war a takk sa ndigg, nit ñi dama leen war a dimbali. Sama force yëpp loolu la, te ba nii may wax ak yow dama koy ndamoo fu ne. Musuma naan, musuma jëli fi jàmbur, musuma tux cigarette, musul tegu sama gémmiñ, musuma quinze, musuma def tux yàmba, barke yonent Yàlla Muhammad, musuma def dara yu, parce que dama mos a toog ak sama nijaay bi nekk Tiwaawan, Papa Ousmane Ba, ma koy nuyuwaale ak waa Tiwaawan.
Ndeysaan.
Mu ne mais Sidi, ñun dañoo bëgg nga jàng, nga bëgg a jékki-jékki bëgg a virer ci musique bi te sa benn mbokk defu ko, bu ñu la bàyyee nii nga def ko, boo ci sankoo ëllëg. Ma ne ko billaahi, lépp lu ngeen ci xalaat duma ko def, maa ngi dem Dakar te incha Allah di ngeen ma dégg. Ñu ñëw 4 ans, ma commencé di lëmbe town bi, te boobu ba tey tamit ci li ma leen waxoon, sama kàddu boobu dama koy sàmm. Un, xam naa ni liñ ma doon maytuloo mooy tux, tux, naan sàngara, man di yàq sama àdduna, du ma ko def. Deuxièmement bi mooy dama bokk ci famille boo xam ne dama leen war a dimbali, te parce que yat bi man la dal. Famille mën na bari nag, mais Yàlla day seppi kenn def ko biddiw bi, day seppi kenn def ko robinet bi, ñëpp ci moom la ñu war a tànkee. Kon yow boo liiree am jeu gis ni mais famille bi bu jotee tabaski, korité, fête, événement yëpp, affaire dafa wénku ko sama kaw, parce que am nga bàjjen ak tante yoo xam ne yaay lumière bi, Yàlla war a dimbali. Loolu force la war a nekk ci yow ka nga takk sa ndig, nga am jom. Donc pour tëj question boobu, sama jom li ma may force lépp lenn képp la, mooy sama famille dama leen war a dimbali.
Moo tax tey musique bi lu mu xat-xat, lu coow li bëri bëri, yow da ngay téye.
Lu coow li bari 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 bari, damay continuer. Et puis man li ma gën a dimbali mooy coow mën na fi am ba romb, du ma ko suivre, du ma ko déglu. Non, man bu ma defee benn affaire cartonné na, damay gën a ne ci risque, parce que dama naan ah, lan laa war a indiwaat lu raw Mais du ma nekk déglu que gars yi nag ñooy apprécier fii di morceau kaa bi, waxal nga nit ñi, waxal nga lii, waxal nga lii, gars yi apprécier, des millions de vues, mu génn ñëpp di ko TikTok.
lu dàq loolu.
Après moment boobu man maa ngi waat studio di xool après cas bi man lan laa leen di indil. Man noonu laay fonctionner.
D'accord, c'est important. Loolu am solo la, muy wane ni rek talent bi nga xamante ni Sidi am na ko, muy wane ni daanaan bi mu doon, ndax li mu wax am na solo, la famille elle est sacrée. Nit ku nekk sa famille mooy sa force, sa famille mooy sa doole. Donc di xale yi nañu gën a fonkaat seen famille, fonkaat seen, xam fi ñu bokk, am fi ñu jógee. Waaw, c'est très important.
Important ba tax na muy inspirer des générations. Mais dafa am leneen lu ñu seetlu ci yow Sidi, muy la reconnaissance.
Parce que nit aussi, man souvent bëgg naa bu ñu koy dalal, qualité yi nekk ci moom, parce que artistes yi, au-delà des artistes, ay nit lañu. Dañu gis ni que à chaque fois fi nga jaar yëpp, da ngay wane cette reconnaissance. Am na keneen ku marqué waat reconnaissance boobu ci boo ko gisee nga koy wan fi mu jaar ak yow. Tout le temps da nga koy wane di ko remercier, te bëri na aujourd'hui ay artistes yu am fu ñu jaar te duñ koy faral di def. Moom aussi kàddu yi la yëkkati.
Asalaamaaleykum Kals, ñoo ngi lay ziar, di leen déwénati, di leen baal àq, di leen baalu àq, di la gërëm ci sa émission bi nga xam ni vraiment ñëpp a koy déglu te ñëpp bàyyi nañ ko xel. Ki nga invité nag dafa di doom ci man, di doom ju joxe cër, muy Sidi Diop moomu, di ko xam ni macha Allah, talent bi duma ko sax wax mën nga, parce que am na xale yoo xam ni doo leen catu, te boo bëggee ñu avancer doo leen ni mën nga. Waaye moom xam na loolu. Benn défaut la am, maanaam mën a woy ba mu ëpp, maanaam am fugg fugg, maanaam li nekk ci dënd bi toujours daf ko bëgg di génne. Nee naa ko del def par ndànk, di ma yónnee ndànk, di yónnee askan wi ndànk ndànk ndànk, maanaam ba pare dafay bàyyi ñëpp xel. Maanaam Sidi xeebul benn woykat, ba ci woykatu diine yi, ba ci woykatu jamono yi nga xam ne ñooy sunu mag Coon, Youssou, Ismaïla Lo, Omar Pène, kooko ci làmb à la minute spontanément mu jël ay woyam teg ko ci temps, teg ko ci yoon. Man xale la boo xam ni man du ma jaay kenn, barke Serigne Saliou Mbacké, du ma jaay kenn te du ma ni kenn Yàlla ngi lay nuyu, ndax ñoom ñëpp sama loxo bi lañ jaar. Mais talent bi mu yor toujours, barki démb rek bin ma invité TFM ci déwénat bi, xam naa seetaanu ko Aba ni ma xale yi kan ngay yaakaar ni fi mu nekk nii, macha Allah, ci ñi jaar sa loxo. Bi may wax Sidi Diop, c'était spontané. Waaw, c'était spontané, maanaam dafa ñëw directement, parce que maanaam xale la boo xam ne daal ku yabu ñaanal ko, ndax mën na li muy def, macha Allah, mais talent bi dafa doy waar. Je me rappelle dama doon tëgg benn soirée Baramundi boobu, duplex ci suuf, ma invité Pape Diouf. Pape Diouf ñëw, mu woy ak ñoom Pello ak moom. Bi may ñibbi, may woo Pape Diouf di ko remercier ci ñëw bi mu ñëw. Mu ne ma: "Mais grand boy bi nga bi lay aw nekk sa ginnaaw kan la?" Man ko: "Boy Sidi Diop la." Mu ne ma: "Yu grand boy boobu du nit, boy boobu téye ko, boy boobu am na avenir." Barke Serigne Saliou. Donc maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, baat bi wér, te ma koy conseillé bu mu yàkkamti dara, bu mu yàkkamti dara, ba pare na am ak ñëpp jàmm ak salaam comme ni nga ko xamee. Xale bu yaru la nag, xale la boo xam ni macha Allah, te it bête de scène la, daf ko doon ci man, mën a fecc, bëgg li muy def te du tricher sur scène. Ma bëgg lool ci moom. Waaw, ma bëgg daal mu gën a doon taalibe, doon jàmbaar ci waajuram bu góor ak bu jigéen, comme ni mu koy defee. Ku ma jox cër la nag, ndax yenn rarement lay dem soirée, waaye saa yu ma demee soirée day wàcc ca scène ba, ñëw indi ay xéewal xëpp ko sama kaw. Waaw, boole kook ay jooy. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na yeggale jàmm ci barkeb Serigne Saliou. Sidi, di courage, je t'encourage, ton père Salam Diallo.
May gaañ nag tey.
Ñu Snapchat boy, ay Snapchat ñëw na.
Sinap boy, kuku sinap.
Wax leen ni Snapchat leen, Snapchat leen.
Ku sinap boy, kuku sinap.
Sénégal Snapchat leen, Snapchat leen.
Hey, kuku sinap boy, kuku sinap.
Géejawaay ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap.
Sinap.
Ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap.
Merci beaucoup Père Salam Diallo, di ko kontaane bu baax a baax moom aussi. ASC bi dañ ma songu démb de, bi ñu yëgee ni dama lay dalal, témoignage yi jógee du fu ne. Loolu mooy wane ni mbaax rek moo am solo. Seedeel na la ko, wane reconnaissance bi, nee na musu leen daje fenn te yëkkati woo jox ko. De temps en temps sax lim ma wax ci suuf ne ma souvent dama koy gis fenn sax du ma ko bëgg a feeñu, parce que lu mu gàtt gàtt Sidi dina làmb poste bi ne ma grand teyel ci li.
Ah mais moom sama doyen la, moo ma dalal nag.
Voilà donc Waaw, mi ngi noonu.
Bi ma jógee Tivaouane ñëw Dakar. Orchestre am laa njëkk, te booba nag peut-être jël Sidi Diop métti na.
Dëgg la de.
Ndax booba xaw ma kenn, xamuma, tojuma fenn, aw ma single, aw ma album. Donc kooku jël risque boobu, wóolu la, teg la ci ginnaawam nga koy aw. Kooku xam nga ki la jàngal benn araf, ak ki la jàngal nga fer ijji alxuraan, ak ki la jàngal métier.
Ndeysaan.
Kooku munoo am seen fay.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw, sa professeur ki la jàngal arab ak ki la jàngal métier.
Kooku mënoo am seen fay.
Déedéet, déedéet.
Donc Salam aussi, je serai toujours reconnaissant envers lui, parce que bi ma ñëwee Dakar, moo ma njëkk a dalal, teg ma ci wetam, jox ma micro, ba tey sénégalais ñi ci bari ràññee woon ma ci ginnaawam. Kon moom papa, merci beaucoup encore une fois. Bu fekkee yaa ngi may déglu, maa ngi lay ñaanal gudd fan.
Ndeysaan.
Di la ñaanal wér ci barki Serigne Saliou Mbacke mi ñu bokk, grand.
Voilà, lu tax ma teg son wu snap bi ma teg nii, mooy dama seetlu benn affaire, te xam naa moo ak Chérif xam nañ li may wax. Sidi Diop, créateur de tube nga, tube.
Waaw.
Maanaam li gën a jafe ci artiste mooy même si tu travailles sur un album, mais dinañu fexe ba benn sax dina doon tube bu Sénégal yëpp di waxtaanee.
Kalfu, bu ma la waxee benn affaire, di nga ko gëm.
Déedéet, waxal lan la.
Maa ngi ak 16 morceaux yoo xam ne yëpp it la te génnagul.
Non.
Te bu ñu paree émission bi jeex, naa la ci tegal benn boo xam ne yow di nga ma poñe ne ma lii lan moo tax génn.
Ndax garaaw.
Barki sëñ Saliou.
Oh là là.
Yow boo ko dégloo ba pare yow. Moo mi ngi toog, Chérif.
Chérif mi ngi toog.
Boo ko dégloo ba pare. Je te défie, barki Serigne Saliou Mbacke.
Oh.
Te newoo ma lii day génn, wala nga génn léegi woo Matar, wala nga ne gékki mi lii day génn force, nga bàyyi maa invité.
Mais lu dàq cas national bi?
Waa, dégg li ma la wax, du sax moromam. Loolu bu génnoon moo dàq cas national aller ak Te man xam naa ne boo ko dégloo ba pare.
ak retour. Non, lii xam nga nu may def.
Parce que Dama dajale ñi gën a compliqué.
Dama lay booleeg paa bi.
Mooy hip-hopeurs yi nga xam ne pour nga dégloo leen dara Am na ci ñoo xam ne ñoo bokk secteur côté Nord Foire, Yoff, ma dajale leen.
day jafe. Ne leen kaay.
Tegal leen morceau bi. Morceau bi mu jeexee, kenn ku nekk da nga ma jox loxo.
Oh là là.
Parce que vrai Maanaam xam nga yenn saa nga defar tube ba pare iññaane koo génne.
fi mu affaire bi nekk. Du loolu ci dal.
Loolu moo ma ci dal. Cas bi, cas national bi, bu ma jumul ci 2 jours lañ ko liggéey. Non, non, non. Lii deux jours.
Et pour man Pourtant je pensais que weeru koor gi yëpp ci loolu nga nekkoon.
Non, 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 2 jours lañ ko liggéey, 2 jours.
Nice.
Tey lañ teg témoins yi.
Nice.
Tey lañ defar bit bi, teg témoins yi, ma miime témoins yi, Matar bind texte bi, ma xëy suba enregistré.
Maa ngi jot message wu Mara Dieng.
Ah.
Mi ngi lay nuyu, nee na ma Kalza invité nga xale bu yaru.
Sama papa.
Loolu la ma wax nii.
Sama papa.
Mu ne ma invité nga xale bu yaru.
Sama papa ju baax.
Waaw, Mara.
Taalibe sëñ Babacar Sy bi.
Ndeysaan.
Moom nag moom day suma xarit, di sama papa.
Ndeysaan.
Sama papa Youssou Ndour, Yàlla dafa dogal nag ñi mu wër, ñi ko wër ñëpp dañ ma bëgg.
Ndeysaan.
Mais Père Mara nag moom amul ci man sago.
Dafa spécial.
Waaw.
Voilà.
Moom amul ci man sago.
Alors Sidi, damay marqué benn pause bu ndaw moo ak Chérif.
Waaw.
Lii dama ko bëgg a delloo parce que daf ñuy rappeler ay souvenirs. Je me rappelle, xam nga snap nag bi ko sénégalais yi miinee sax xëy na yàggul yàgg yooyu. Mais moom dafay topp li ñuy woowee tendance. Aujourd'hui sur les réseaux sociaux ñu ngi waxtaanee cas national, mais il faut rappeler que à chaque fois bu Sidi di génn, bu àndul ak fecc, dina ànd ak ay wax yu ñuy waxtaanee. Feeling Paaj, Jaabira, mën naa ko citer, fi la ñuy fanaan. Chaque titre dafay ànd ak tendance. Defe naa son bi daf ci bokkoon. Léegi dama bëgg ñu snap tuuti, après dellu si waat.
Géejawaay, ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap. Ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap. Ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap. Xale yi ñu sinap chat leen, ñu sinap chat leen. Ay moo bu neexoon andi ñu ñoo sinap chatal, sinap chat. Xale yi Pikine sinap chat leen, ay sinap chat leen. Ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap. Ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap. Ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap. Géejawaay sinap chat leen, sinap chat leen. Waa Fass sinap chat leen, sinap chat leen. Malika Yëmbal sinap chat leen, sinap chat leen. Lelelele, waaw. Su ngeen ma dégloo man, jamono ju nekk ak la ciy xew. Jamono tay ji, waaw waaw, jamonoy Snapchat la, mu wuteeg lool jamono yi studio. Léegi balaa ñuy dem ngénte wala ñuy dem mariage ak fu mu mënti doon, xale yaa ngi Snapchat. Ana xale Gambia, mbaa xale Mauritanie, ani xale yi Italiano, mbaa ma dem ba Paris seeti géwël mbaay, mbokkum yaayu Sofiya ay daala ànd ak ñoom Snapchat, ay Snapchat. Medina Snapchat leen, Snapchat leen. Doomu Jolof Snapchat leen, Snapchat leen. E ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap. Ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap. Ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap. Nord Foire Snapchat leen, ay Snapchat leen. Xale HLM ni Snapchat leen, Snapchat leen. Sidi Family Snapchat leen, Snapchat leen. Ouest Foire Snapchat leen, Snapchat leen. Aïcha Naar Snapchatal, Snapchatal. Sama fans yi Snapchat leen, Snapchat leen. Ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap. Ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap. Ku yor kóol bu baax, yëkkatil sa sinap. Ci waawan Snapchat leen, ay Snapchat leen. Milina lu tax nga jongo Yaa chéri Pape Diallo, Maam Jaara chéri Boubacar la.
Ndeysaan.
Milina lu tax nga jongo ma wool ma de ko njaayoo.
Allez, retour dans ce studio. Fàttaliwaat ni suñu gan tey mooy Sidi Diop ci Bon Week-end, comme annoncé depuis la semaine dernière en exclusivité, sa toute première sortie après son dernier single. Sidi Diop nous a fait l'honneur de venir répondre à cette invitation. Looloo tax bi ñu yeewoo tey ñu ànd ak mbégte ñun ñëpp, ndax ni ma ko waxee léegi, gan gi moo ni toll. Maa ngi koy répété depuis tout à l'heure. Maa ngi jot ay messages yu bëri, Sidi Diop, venant de partout. Grand Fallou Dieng léegi la may yónnee message, moom it di déglu parce que fidèle auditeur la ci émission bi.
Sama papa.
Suñu papa Serigne Mbacke Ndiaye aussi. Ah, moom bi ma jotee message Mara Dieng rek, moom laa ci gis. Ñoom xam nga man nag grand yi samay xarit lañ. Voilà, bàyyi samay xarit lañ te dama leen bëgg. Seede bi benn la, koo ci wax mu ne la Sidi Diop dafa yaru ba noppi mën a joxe cër. Youssou wax na ko, cër nag boo ko dul joxe kenn du la ko jox. Voilà, te yow fexe nga ba cër boobu joxe nga ko. Donc ñu ngi la ciy encouragé. Sànq dama lire benn commentaire, kenn ku ma ne véritable espoir de la musique sénégalaise. Tey bu ñu amee problème pour am ko jël relève bi, bu ñu gersoo gis la, ñun ñëpp suñu xel dafay dal parce que yaa ngi ci yoon boobu. Teel a songu les grandes scènes, moo xam fii comme au niveau international. Biir réew moom waxatuñ ko, mais fexe nga ba bitim réew, à chaque fois booy génn dafay nekk un événement grâce à ton promoteur Matar Diop Subatel. Ñu koy nuyu bu baax. Di nit ku baax, di nit ku yaatu également, ku mën a yaatal. Donc ñu ngi koy béggee. Dama bëgg ñu ñëw tuuti ci Subatel balaa may delluwaat ci moo ak Chérif. Durée bi ak stabilité bi. La plupart artistes yi dañuy wax ni que mënuñu toog fenn. Dañuy tàmbali fii, après suba ñu nga fële. Bu ñu duggee fii, des fois ñu jël seen indépendance bopp. On sait que aujourd'hui Sidi Diop toll nga foo xam ne xëy na sax mënoon nga demal sa bopp, mais loyauté bi nga ànd ak Matar Diop ak Subatel, toog rek ne da ngay ànd ak ñoom depuis pendant des années. Lan moo def loolu? Et pourtant amoon nga ay possibilités parce que tey maison de production yi bëri na. Yaakaar naa ne foo fëgg dañ lay ubbil, mais nga def choix ni man damay des Subatel.
Ah moom, parce que moom maa ngi profité ci occasion bi di ko nuyu, Matar Subatel. Di nuyu nag waa label bi yëpp, bu ma limee juum, maa ngi nuyu ñëpp. Ki ci gën a mag.
Mais label bi nag temps yi dañuy ngénte rek de.
Waaw, mais loolu ma jaaxal gars yi kay, gars yi temps dañ mer de, mais si seddaay bi lañ jóge nag.
Temps yi seen yaram tàng na de.
Ma seddaay bi moom, buñ ci génnee, gars yi ngi ngénte rek. Ah, may profité di nuyu Prince, ah Prince bàyyi mami mu ndaw mi doon ngénte barki Demoo Njaay. Maa ngi wax bébé bi yàlla na dund te am ndey ak baay. Donc ki nga ma wax loo noonu muy Matar Diop Subatel, kooku c'est un grand frère. Donc ñuy ànd ànd bu rafet boobu ba tey. Je pense que de 2020 à 2026, ça fait 6 ans, 6 ans, 6 ans de relation, 6 ans de collaboration. Boobu ba tey nag ñi ngi liggéey, wax dëgg neex Yàlla, et on a fait pas mal d'exploits yoo xam ne am nañ fu ñu jëlee musique Sénégal, am na fu ñu ko yóbbu. Tey ji Subatel, je peux dire que ni c'est le plus grand label de ce pays, parce que booy yi gën a cartonné jamono ji, it yi gën a cartonné, boo xoolee kan moo ko produit, c'est Matar Diop Subatel. May profité di ko nuyu, chéri Kia, baayu Amir, baayu Dojël, ah mbokkum yaay Gékk Mbisaan. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko gën a encouragé ci liggéey bi mu nekk, parce que mi ngi jël ay pépinière, mi ngi jël ay booy yoo xam ne kenn xamul leen, ñëw def ci ñoom ngëm-ngëm, def ci ñoom yaakaar. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar boobu. Donc ànd moom, ñaar ñoo koy def. Matar daf ma respecté, fonk ma, jox ma cër, ma respecté ko, fonk ko, jox ko cër. Looloo waral tey jii suñu ànd ak moom mën a durer ba toll fii tey. Maa ngi profité di ko nuyu, di ko déwénati nag, di ko baalu àq, parce que këram fa la nit ñi di nekk. H24.
Wallaay, yaatu.
Xam nga yow, xam nga li ma lay wax. C'est un gars très loyal. Këram surtout lekk beeg naan bi, gars yi fa la ñuy nekk ci ku am soxna. Ba 4 heures, 5 heures du matin, booy dem sax mooy tëj bunt bi.
Matar dafa njaboot.
Voilà, toog leen nga toog, mu yónnee ay ndékki, gars yi toog leen ndékki, ñi ndékki. Pare booy du gars yi ñooy jékki-jékki di rocceeku benn benn. Donc loolu bu nekkee ci nit, tu sens que ne nit bu bëgg affaire bokk, lekk, naan. Donc yooyu yëpp ñu ngi ci profité di ko baalu àq, parce que àq dafa sew.
Dëgg la.
Donc di ko déwéniti, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, sutura ak tawféex.
Macha Allah.
Dund nag bay làngal doomam ji dëjël.
Waaw, mi ngi noonu. Alors moom.
Alors bu ñu waxee Subatel nag, duñ fa dugg ba génn te du ma nuyu samay bunt foofu. Ndax def ci bëri ñoo xam ni lu Subatel xewle dinañ la envoyé affiche ne la waxal ci communication bi ndax ci nga bokk.
Ah ouais.
Di ma encouragé, ku ci mel ni grand Assane Lo.
Assane Lo.
Daf may encouragé, dafay bëgg sama liggéey. ak Mame Cheikh voilà DJ Yves.
Ñoom DJ ñoom DJ Yves.
Nga xam ni jaar naa ci moom. Waa Subatel yëpp, ah monsieur Fall.
Monsieur Fall.
Ñu ngi leen di féliciter encore une fois. À chaque fois dañuy bëgg ñuy jàpp ci seen liggéey, te loolu defe naa ni mënaluñ leen lu bari, mais yéene bu ñu am ci suñu jëmm yu xeebu yi la. Alors Sidi, daf dañu wax reconnaissance muy valeur. Ñu wax léegi sa diggante ak Matar, loolu itam muy valeur. À chaque fois question jeunesse bi mënul ñàkk, parce que réew mi actuellement fi mu toll, te bu ñu waxee nee nañu Sidi bokk na ci artistes yi.
Xam naa leen ci ay cas ngeen bëgg a dugg nii.
Non, dama bëgg rek.
Parce que da ngeen gis borom cas national ngeen bëgg a dugg, man xam naa ne di ngeen xuus.
Parce que man damay bëgg bu réew mi xawee jaxasoo, dama bëgg bu réew mi xawee jaxasoo, artiste bu mel ni Sidi am message yoo xam ne dinañ ko transmettre ñi nga xam ne ñoo di jeunesse bi. Waaw, ndax Sidi bokk na ci ñi dàq communiquer, maa ngi koy wax léegi. Macha Allah, ban message ngay wax à l'endroit de la jeunesse par rapport ak situation réew mi?
Waaw, bon, question bu am solo la. Question bu am solo la, parce que léegi rek je pense que ci yoon bi ñu doog a départ, man a géeg ci loolu lañ doon wax. Situation réew bi, ku ne xam na ni li ñu naan sikki ma laqandoo. Metti na trop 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 trop, mais daal tout sauf ñànki. Parce que doomu aadama du ñànki. Situation réew mi nu mu mel, ku ne xam na ni metti na. Jeunesse bi, booy manqué dañu liggéey, xam nga, amuñu fuñ jàpp, amuñu lu ñu def. Loolu moom je pense que du ma wax ak jeunesse bi, je m'adresse directement ci gouvernement bi, que lépp lu ñu gën a mën a bàyyi xel ci jeunesse bi, ñu gën leen a bàyyi xel, xam nga, gën leen a dimbali, gën leen a utal ay bërëbu liggéeyukaay. Vraiment dina ci am solo trop, parce que jeunesse bi moom li nga leen di wax mooy, xam nga, Yàlla baax na, Yàlla baax na bu ba tey boo sañoon kenn ku nekk am ci lu mu jàpp. Donc liggéey amul ci dëkk bi, xaalis amul ci dëkk bi, boo yaa ngi dugg gaal yi, ñii ñi ngi tayle seen bakkan, ñii ñi ngi dugg ci agression, këf yëpp jàmbur, fu ñuy mujj après ci jeel bi. Donc je pense que ni gouvernement bi war na mën a gën a bàyyi xel ndawi réew mi, xam ne ay xale yu am jom, xale yu ambitieux la ñu am, mais amuñu liggéey.
Dëgg la.
Te dëgg nag, dëkk bu demee ba xale yi ñàkk liggéey rek, après agression wala dara day xaw a ñëw.
day
Te loolu buñ ci bàyyee xel rek, je pense que ni utal booy ci luñ jàpp, utal booy ay bërëbu liggéeyukaay, bu ñu ko defee solution dina am. Waaw.
Important. Message très important venant de Sidi Diop. Alors Sidi, exactement 11h jot na, da ngay des, on va marquer une pause. Le temps ñu tënk xibaar yi.
Ah, très
Dellu si yow moom, rajo bi miin nga ko ndax rajo bi sa rajo.
Fii sama rajo la.
Waa fii sa kër la. Donc dañuy tënk xibaar yi, bu ko defee ñu dellu si. Seydou Nourou yegg si na ak ñun dans le studio. Seydou, une page d'info, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, tey am nañu gan. Yéen ñëpp gis naa ne da ngeen bég ci ni ñu dalalee Sidi Diop. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu tënk xibaar yi te dellu si.
Incha Allah.
Allez, et c'est tout de suite, juste après ñu continuer waxtaan bi, entretien exclusif comme je disais tout à l'heure avec Sidi Diop mi nga xam ne moom mooy suñu gan tey.
Jërë ngeen jëf. Xibaar ñu ko tàmbale kii di Cheikh Niang, di ministre bu affaires étrangères. Dafa jàpp ne kii di Cheikh Niang dafa war a sax démissionné yor affaires étrangères. Li ko nag waral mooy kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dafa mel ni ku wàcc kii di Macky Sall ngir mu doon secrétaire général foofu ca Nations Unies. Dafa jàpp ne loolee échec diplomatie bu Sénégal la. Di ay kàddu Babacar Gaye, jàpp ne li yëpp waral ba Cheikh Niang war a démissionné, moom sax tegoon na ab plateforme ngir ñu fexe ba taxawu kii di président Macky Sall ca candidature ba foofee ca ONU. Ñu déglu kii di Babacar Gaye ak Makumba Bey nekkoon démb ganu RFM Soir.
Ministre des affaires étrangères bi nga xam ne mooy Cheikh Niang wax na ne président Macky Sall bind na président Diomaye, waaye da koy tontu bis bu ñu defee candidature yi ba pare lay door a jox tontoom. Kon kay Sénégal Mu ngi ci biir préparation candidature bi. Kii nekk candidat ñaan nañu jàppale ko. Réew yi ko bëgg a jàppale ne wax nañ Sénégal ne ko dañ bëgg a jàppale diw. Lan lañ bëggoon ci ay ñu boole leen? Enfin, Cheikh Niang, diplomate de carrière, di gérer dossier boo xam ne avec autant d'ambiguïté, maanaam mu ñàkk mu lëndëmee nii, mu nekkoon moom Nations Unies fa ngi représenté Sénégal, nekk fa conseiller, nekk fa ministre conseiller, nekk fa ambassadeur, jógee fa ñu nommé ko Washington ambassadeur. Fépp fu ñu nommé ambassadeur wala conseiller aux affaires étrangères, teranga bu mul jinne Macky Sall defal na ko ko. Bu situation yegsee fii, waxuma sax mu jox ko borom, waaye mu des ak liggéeyam ak dignité am en tant que diplomate. Su fekkee day conseil ay président yoo xam ne ñoom li mu leen di wax mënuñ ko dégg te day yàq deru Afrique, yàqale deram, mais jar na nag mu gis boppam.
Démissionné.
Waaw, bu doon kay nii de ma gis sama deret.
Waaw, mais moom comme décidé wul, Bassirou Diomaye Faye, président de la République, mooy décidé itam. Lam ko sant rek ci la mën a liggéey, non?
Dama ne ba ma nekk ci Ablaye Wade du ma daan décidé, waaye am na loo xam ne bu mu ko bëgg a def te ànduma ci ak moom, dama ko bàyyi bureau.
Nigéria tamit daal di wone ñàkk àndam ci ni nu mel. Dafa dal jàpp ne moom mi di Macky Sall doon candidat foofee ca ONU du ci ànd. Du rek càggin ne dafa àndul ak président Macky Sall, waaye dafa nag fekk na Union africaine dafa jël yoon boo xam ne jaarul yoon, ba sax waral moom mu daal di ci mandu. Pôle communication bu Macky Sall ne lu ci mënte nekk nag, candidature moom jot nañ ko déposé ba enregistré ko foofee ca ONU 2 fan ci weeru mars 2026. Guerre ba ca Moyen-Orient, gis nañ ne États-Unis ak Israël ba tey daal ñu ngi war di dal ci kaw ñii di waa Iran. Waral nag ba ñii di ay Hutu wala Houthi daal di dugg ci xeex wi, daal di sànni tey suba missile la ka tàmbalee Yémen wutali Israël. Ba sax kii di président bu ñu États-Unis di Donald Trump ne daal li am Cuba na xam ne moom moo ci topp. Di ay kàddu président Donald Trump ni ki dem la ko daal di wax ne nag li ñuy wax ne daal li muy amal ci wàllub guerre, moo xam Iran la, Venezuela ak feneen nag, loolu terewul du ñàkk mukk ñi koy taxawu ci wàllu politique foofee ca États-Unis. Jërë ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci gàttal. Jaajëf Kals mi faroon ci machine bi, Seydou Nourou Ba ci micro bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Seydou. On se rendez-vous à midi.
Waaw, incha Allah.
Kan mooy ñëw tey?
Tey Boubacar Niang mooy ñëw.
Boubacar mooy ñëw ah. Barthélémy nekku fi.
Non, temps yi moom day xaw a dallu.
Dafay xaw a D'accord, yow yaay ñëw 13h.
day ñëw yenn jours yi quoi. Waaw, incha Allah.
D'accord, ñu ngi lay xaar. Donc merci beaucoup Seydou.
Merci.
Allez, à tout à l'heure.
Publicité sur RFM.
Danga nekk fecckat wala nga bëgg a fecc ci sa xol te mënte itam, comité d'organisation aux Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 yii ñoo ngi lay woo nga ñëw fësal sa mën-mën. Ngay jigéen di góor, am ci diggante 18 ak 30 ans, doon sénégalais wala africain te dëkk fii ci Sénégal, fekk si ñu gaaw joxe li gën ci li nga mën ci fecc ngir yëngal Afrique, yëngal Sénégal ci ubbite Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 yi. Bindul gaaw ci casting bi war Sénégal yépp, te suy ñëw bul fàtte àndaale sa carte d'identité. Li ko dalee 10h ba 17h, fekk si leen ñu le 28 ak le 29 mars ci ancienne base militaire française bu Ouakam, le 30 mars ci stadium Amadou Barry bu Guédiawaye, le 31 mars ci CDEPS bu Kër Massar, topp ci le 1er avril fële ci foyer socioculturel bu Saly. Bi ñu ci pare, dinañu tàmbalee wax Sénégal, njëkkee ko Saint-Louis ca Ndar Géej, teg ci Kaolack Ndangaan, teg ci Thiès, balaa ñu àggale ca Tambacounda pour jeexale caravane casting bi Ziguinchor. Bu leen ko kenn nettali. Ngir gën ci am leeral, dig daje ci suñuy réseaux sociaux Dakar 2026. Jongante bi way laago yi mënuñu ci bokk.
Devant le grand jury d'RFM ce dimanche, Thierno Alassane Sall, président de la République des valeurs, député, ancien ministre. Il est l'invité de Macoumba Bey. Plusieurs sujets, les TRS, la renégociation des contrats pétroliers, le dossier de l'ASER, les 2 ans de Bassirou Diomaye Faye au pouvoir et plusieurs autres sujets. Thierno Alassane Sall face à Macoumba Bey, le grand jury, dimanche 11h10 sur RFM.
RFM, bienvenue chez vous.
Bon week-end. C'est tous les samedis de 9h à midi avec Kals sur la 94.0 Dakar. Bon week-end, c'est l'actualité. Bon week-end, c'est des rétros.
Bon Week-end, c'est visiter le répertoire des légendes de la musique sénégalaise et tant d'autres. Bon Week-end moo leen di gunge saa su ne te di leen bëggal saa yoo leen ko bëggee. Bon Week-end, tous les samedis de 9h à midi, 94.0 Dakar. Kalz. Avec Kalz.
Eli neex na waay.
Bëgguñu kenn dem fen, laisse-les parler. Ñoom duñu dem fen, wax rek lañ xam. Man aw ma temps, duma leen sóoraale. Xaalis moo may woo, duma rate appelam. Lu ma songu daan ko. Sama yaay booy daf ma ñaana. May jàpp seen xol yi di ko boyal. Lu sa yoon ci oto bi may dawal. Xoolal bu ma kenn sonal. Na ku ne lijjanti paana may ñu dund salaam. Man jommal naa samay noon ndax su ma jekkoo du ma baale. Man pare naa, bëri naa jom lool. Dëkkuma doo jumba defaat ko. Man pare naa, bëri naa jom lool. Dëkkuma doo jumba defaat ko. Su ma jekkoo du ma baale. Dëkkuma doo jumba defaat ko. Laisse-les parler, laisse-les parler, laisse-les parler, laisse-les parler. Su ma jekkoo du ma baale. Dëkkuma doo jumba defaat ko. Man pare naa, bëri naa jom lool. Dëkkuma doo jumba defaat ko. Su ma jekkoo du ma baale. Dëkkuma doo jumba defaat ko. Man pare naa, bëri naa jom.
Voilà, ça c'est l'un des meilleurs tubes de Sidi Diop bi nga xam ne man ci sama préféré yi, son bi ci la bokk.
Dëkkandoo bi.
Ah, son bi dafa c'est un titre qui nous a tous marqué ci style bi ak changement bi. Alors Sidi. Bii nag man dafa bokk ci sama sound yi, son bi.
Waaw.
Ah, laisse-les parler. Dafa bokk ci sama titre yi nga xam ne dafa am fu muy yóbbu. Merci beaucoup grand Omar Cheveux, mi ngi lay nuyu. Ah, message yi bëri na, gars yi ngi génnee fu ne. Omar Cheveux nee na mi ngi lay nuyu, mi ngi lay bëgg bu baax a baax a baax a baax a baax ci Voilà, mi ngi noonu di ko.
maa ngi koy wax joyeux anniversaire. J'ai vu tout à l'heure son message, il m'a dit que ni tey mooy anniversaire am.
Ndeysaan.
Donc maa ngi koy wax joyeux anniversaire Omar Cheveux.
Jeex na. Léegi léegi bi ñu yégée ni dañu lay dalal, waa Brioche Dorée ñoo fi andi ndékki li. Ah, Momo bu Brioche Dorée nee nañ ma Sidi mënul ñëw RFM te duñ ko andil ndékki.
Waay, waa Brioche Dorée Non, toj nañ dëkk bi.
Donc ñi ngi noonu waa Brioche Dorée.
Toj nañ dëkk bi.
Voilà, ñu ngi leen di nuyu.
Kii kay Waxuma la ndékki sax, mais kii lu raw ndékki laay def.
Mi ngi noonu, Momo bu Brioche Dorée, le gérant. ak Youssou.
Momo maa ngi koy nuyu, maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax, mais nag kii moom du ma ci may Chérif, du ma ci may mu.
Non, bu ci may kenn Mais li ma leer ba leer bu ci mataar.
Xajuñu ci. Non, dama leen di teel a wax parce que dañ ciy def seen xel, yaakaar ne naa leen séddu Séddu ma leen de.
Njaay am nañ ndam. Njaay am nañ ndam tey.
Waaw, am nañu ndam moos.
Chérif mi ngi catal kees bi ci kaw rek.
Di xoolaale.
Bañ na ko ba gis nga dañ leen a boole def ko benn.
Waa gis.
Yaa ngi catal nag, mais xam naa ne.
Teju ko tekki.
Teema ko baab.
Gel boobu sa ginnaaw tam mi ngi yëqamtiku rek di xool.
Waaw, Nafina.
Nafina xaw ma rafina doo ci ñam de.
Déedéet waaye.
Xam nga la moo neex.
Mais boo nga commandé ji ndékki.
Mais bi
Xam nga la moo neex, xam naa fi ma koy jaar.
Ah bon.
Chéri Ndeye Jaar.
Waa dëgg la de.
Waaw, yàlla baax na.
Non, am na fu gën a gaaw.
Boo insisté ma buux la.
Am na fu gën a gaaw, jaaral ci Matar.
Matar.
Ah, dama la koy buux de.
Foofu da ngay jël lépp.
Dama la koy buux de.
Alors ñu retour ci studio bi, Sidi Diop. Performance scénique yi wax nañ ko tout à l'heure. Defe naa tey ce soir yaa nga jëm Baaramundi. Le rendez-vous de tes fans à chaque fois.
Waaw.
Live aussi, performance bi au-delà des titres yi def it, le live aussi gis nañ ni que lu important la ci yow. Sànq gégg naa sax nga xaw a sànni un peu un message ci la nouvelle génération, nañu gën di bàyyi live yi, di ñëw di def ay performances. Le live, c'est important pour un artiste.
Trop même, ah trop même. Loolu dafa am solo, mooy li ma doon wax sànq rek, mi ngi mel ni mbër booy laajte ba xam mbapat daa am solo ci carrière am. Live mooy mbapatu woykat. Waaw, live ku ne xam na ni mooy mbapatu woykat. Woykat da ko war a tàmm, malgré yombul nag, mais nit moom lépp looy nekk chaque jour di ci entraîner, di tëju studio, di organiser, éviter aussi jékki-jékki rek dem jouer, di organiser ay répétition, ay séance d'atelier. Man dama daan jékki-jékki dem Douta Seck ci sama papa Adolphe Coly, dem def ak moom ay atelier, dem ci Papis Konaté def ak moom ay atelier à l'époque, Demba Kanté, dem këram Caaroy mu teg marimba bi joué loo ma, may woy, mu naan ma Gambie Gambie. Donc c'est très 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 important, na ci xale yi gën a bàyyi xel, surtout la nouvelle génération, nañ ci gën a bàyyi xel te xam ni Lu am solo la, lu am solo la ci xale buy doog a door.
Oui, Chérif.
Alors Sidi, man yaa ngi wax sànq lu am solo muy live. Te yow bokk nga tey Sénégal ñi nga xamante ni ñi may ñi dàq live Sénégal, bu ñuy lim artiste dañ leen ci boole. Tey selon toi, lan mooy def force live ci artiste?
Waaw, lii def force am, xam nga nag am na leen loo xam ne Yàlla moo koy def. Xam nga nit bëgg na dara, bëgg dara te mënu ko. Nit toog na bëgg ko, mën ko. Am na ñoo xam ne football bëgguñu ko, mais dañ ko mën loolu. Am ñoo xam ne dañu bëgg football, jaral na lu ne, mais mënuñu ko. Donc am na nag foo xam ne boo fa tollee, loolu talent la, li ñu naan talent dafa am, loolu mbirum suñu borom la. Mais nag artiste moom, boo nekkee comme li ma wax léegi rek, del def ay séance d'atelier lu bari, di répéter lu bari, au fur et à mesure nga ci nekk, Yàlla mën na ci def xewal.
Mais ci artistes yi nekk Sénégal, ñan nga gis ni tey seen live yow nangul nga leen seen mën live?
Waaw, bari na, bari na, bari na. C'est que ñun sénégalais yi, booy, li tax ñu garaaw mooy léegi xew yi am ci mbedd yi, mariage yi, ngénte yi, c'est très important, dafa defar booy yu bari. Mais Sénégal bari na ñu mën a live, bari na ñu mën a live, parce que ñun tamit dañ ñëw fekk suñu papa yi, ay Youssou Ndour, Papa Thione, ñoom Mapenda, suma papa Fallou Dieng, Salam Diallo, Nokos Band. Xam nga bari na, bari na, bu ma limee juum. Ñoom grand Pape Diouf. Gars yi ngi fii di live lu kenn dul dindi. Ali, xam nga génération aussi bu bees bi, Momo, ñoom Tarba, xam nga Ibro. Ñoom Pambali, ku nekk indi sa touche, booy di live lu kenn dul dindi.
Et puis ku nekk andi touche am.
Mais nag boo seetloo ñii ma la tuddal ñii ñëpp, génération bees bi, Caat, Baba Mboy, ma jaaga. Xam nga bari na, bari na, parce que bugguma sax lim yenn saa mi da am bu ma sañoon ñoom Pama Dieng. Ñëpp, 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 li tax ñu tàng ci live mooy koo ci xool rek, yenn saa dina jékki-jékki benn kalsi di xewle ne la yow yaay jouer live bi de. Nga teg orchestre bi. Ak suñu mbokk yi jouer réception yeeg affaire yooyu, boo ko tàmmee day dem ba.
Affaire bi day dëgër. Mais damay sentir ni que formation bi dafa dëgër. Moom xam naa li may wax, xam nga ko. Au-delà de live bi, le staff ñi encadré Sidi Diop, am naa ci benn grand boo xam ne moom tamit sama best grand la. Démb bi ma ko cofee ne ko grand, dama bëgg ñu waxtaan ci Sidi Diop, il a accepté. Et par contre dañ ko am en direct ci téléphone bi, loolu mooy surprise bi tey. Grand Ousmane Faye, na nga def?
Waaw kay.
Maa ngi lay nuyu grand, maa ngi lay nuyu.
Kooku de maa ngi koy tudd léegi.
De fekkeel déwén, fekkeel déwén, baal ñu àq grand bu baax a baax a baax. Yow da nga bokk ci ñi nga xamante ni bu ñu leen di gis autour de la musique sénégalaise, daf ñuy gën a may fit. Dañuy xam ne am na ay mag, ay grand yoo xamante ne bi liggéey bi di tàmbali ba léegi ñu ngi ciy dugal seen loxo. Léegi rek la Sidi Diop di tudd. Mais quand on parle de Ousmane, mën nañu wax artistes yu bari, mais particulièrement su ma waxee Sidi Diop, ça te rappelle quoi? Ak l'artiste Sidi Diop, lan nga ma ci mën a wax?
Sidi Diop, waaw, sama doom ji, na nga def?
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu père.
Am nañu mbégte lool.
Léegi laa lay tudd léegi.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Noonu nga mel moo tax. Noonu nga mel moo tax, mais dama lay jaale sunu rakk ji, mooy Baye Sarr.
Waaw, ndeysaan.
Maa ngi la koy jaale comme jotuñu woon gisante, ndeysaan.
Waay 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 waay.
Waaw, Baye Sarr moom xam naa ni waaw tiis na la, parce que du woon liggéey bi rek moo leen boole.
Waay waay waay.
Waaw, lu ma leer la, ñun leer nañu. Sama àdduna moom noonu la. Waaw, sa mag la woon, sa xarit la woon.
Waay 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 waay.
Waaw, suñu borom def na mu jiitu. Waaw, moom maa ngi la koy jaale, waaye tamit mbégte de ah calme.
Way.
Waaw, gone googu jàmbaar la.
Ndeysaan.
Waaw, am na fu mu jaar. Foo xam ni saa yu ma génnaan jàkkaarloog moom rek, daf ma daan fàttali sama bopp.
Ndeysaan.
Waaw, parce que dañu am parcours, dañu am fu ñu jugee ak fu ñu jaar. Waaw, ci kaw dafa ñu bëgg a defar suñu bopp. Gannaaw bi suñu wayjur yi, suñu ndey ak suñu baay jiitoo ci ñun ba noppi. Te mu wér ma ni moom am na lu jiitu ci moom laata muy gën a dem ci mbedd mi.
Est-ce que.
Waaw, ci mbedd mi la defaroon nag gone googu.
Ndeysaan.
Moo tax dañ ci war a gërëm suñu ndey mère Dieynaba Fall.
Waaye wallaay.
Xam naa du ñàkk mu tudd ko ak magam yi nga xam ni ñoo ko daloon yëpp, mooy ñoom Iba, ñoom Ablaye.
Léegi laa leen di tudd.
Voilà, ba ci sa xarit yi nga nekkaloon yëpp, ndeysaan.
Dëgg waa koñ
Seen waajur yi ni ñu la téye woon ci biir koñ bi.
Bi la ñoom Cheikh Gueye bëgg ba.
Waaw, ñu ngi noonu, ñu ngi noonu, ñu ngi noonu. Waaw, koñ boobu nga xam ni fa nga jaar. Mbégte nga fa.
Wallaay.
Waaw, mbégte nga fa, mënta ñàkk. Mbégte nga fa bu wóor, parce que am nga foo jaar ak waa koñ bi.
Ñu gis la ci sa yar, gis la ci sa tekk, gis la parfois aussi ci sa wéet. Man dama koy mën a xam parce que jaar naa foofu yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, gone gi loolu moom moo ko defar en fait. Waaw, loolu moo ko defar te jàmbaar la tamit parce que am na gis-gis, am na fit. Xaw ma ndax yaa ngi fàttaliku am na, waaw, parce que dama ko sonaloon nag.
Ndeysaan.
Sonaloon naa ko trop.
Ndeysaan, mais grand,
Il faut mu baal ma.
Bëgguma la Bëgguma la dagg, mais tu es fier de lui?
Sonaloon naa ko trop. Mais trop même, moom laay nekk di wax nii. Waaye sentiroo mbégte ci man xanaa.
Bu baax a baax a baax a baax, ndeysaan.
Moom laay wax nii, mais moom dama ko sonaloon nag quoi.
Ndeysaan.
Mais ñoom ñëpp sax, seen groupe bi yëpp, ma benn anecdote rek bu may joxe ci plusieurs, maanaam coono yu ma leen doon teg sama doom yi. Dafa am benn guddi, weeru koor la woon, booy dañu nekk ci koñ bi, dañuy sonal nit ñi, wax wax, nit ñi bëgg a nelaw, muy ñu nelaw. Ma wàcc ñëw fekk leen fi ñu nekk, buntu kër mère Dieynaba Fall. Ndeysaan, soxna soosu, Yàlla na Yàlla wéral ay cëram te bàyyi ko ci kanamu njabootam ba ci kanamu kanam, parce que li mu mënoon supporter moom rek moo ko mën a supporter. Ma ñëw fekk leen ñu nekk foofu ndiiraan teg seen ataaya, moo leen di xool ba caag man leen: Booy yéen doy ngeen waar, ñu ngi bëgg a nelaw muy ñu nelaw, fi ngeen topp nii. Li ma wér ba wér mooy li ma bér, li ma wér fii ak diir day dem yoonam.
Ndeysaan.
Parce que suñu borom bind na ko ci moom ba noppi.
Ndeysaan.
Te kenn mënu ci dara te day dem.
Ndeysaan.
Waaye yéen ñii ko dar nii yëpp topp ko, lan mooy seen métier?
Waaye dëgg la de.
Moom mii am na métier. Kii nii ci kanam tuuti da ngeen gis ne am na métier te day dem. Te dara dootu ko mën a téye. Te bu boobaa ma wax leen de, bind leen ko, takk leen ko téere. Su boobaa dara du ko mën a téye te dana demal boppam tamit. Te buy dem, ñi mu mën a àndal kese lay àndal. Ñi mu àttan kese aussi lay àndal. Waaw, bu boobaa yéen ñi ko dar ñëpp, gis ngeen ni ngeen daree nii, léegi noo leen di def? Lan mooy seen métier? Dama koy wax juste pour wax la ni am na jaar-jaar. Am na ñu ko doon toppatoo, am na ñu doon wax ak moom. Ci kàllaama, ci bët tamit trop. Man doon naa wax ak moom ci bët lu bare bare bare. Waaw, parce que fi ñu jaar ak moom ci di ko tinu, ci di ko seetlu, di ko toppatoo. Loolu du sunu ngóor ñun. Sunu borom moo ñu ko sant ñu ko doon def.
Dëgg la.
Donc amuñ ci luñ ci wax wala luñ ci am sikki sàkk. Xam nga lan lañ ci doon séntu, luñ ci bëgg? Mooy tey mbég gi ñu bég. Ba bu ñu toogee suñu néeg yi, gis ko ci télé bi, xam ne mi ngi dem. Di ko ñaanal suñu borom, suñu borom sàmm ko. Man des fois damay toog sama télé, damay toog jàkkaarloog sama télé, toog ak yaayam Awa. Bu ko xoolee mu leer ma ni bég na moom. Parce que am na fu mu jaar ak moom, am na fu mu jaar ak ñëpp.
Yaay ju baax.
Waaw.
Maman Awa mooy soxnaam.
te Te loolu
Ku ma yàgg bëgg.
Du loo xam ni nit ki da ko war a wane ginnaaw. Nit ki daf ko war a def muy dëgër laayam. Maanaam ñun ñëpp ku ci nekk am nga foo jaar.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ku ci nekk am nga foo jaar. Man mii nii di wax nii, fi ma jaar nëbbuma ko. Saa su ne dama koy waxtaanee pour nit ñi di ko dégg. Loolu moom mooy àdduna. Nit ku nekk da ngay defaru, am na lu la tabax.
Dëgg la.
Mais pour wax la rek que ni effectivement am nañu mbégte bu rëy rëy rëy.
Macha Allah, merci beaucoup grand, merci pour ce témoignage. Yow aussi ñu lay ñaanal gudd fan. Li ma wax léegi rek Sidi ci moom mooy Ousmane, boo ko gisee day incarner image musique sénégalaise. Te dafay dalal xel, c'est-à-dire que à chaque fois boo ko gisee fenn, tu sens que ça c'est important, parce que du dugg ci lu amul solo.
Yaru lool.
Yaru lool, mag mu yaru la.
Waaw, mag mu yaru.
Voilà, mag mu yaru la. Merci Ousmane, jërëjëf.
Mais pas plaignant la ma doon wooyee aussi de.
Ah bon.
Moom rek laa doon bàyyi xel, moom rek laa doon bàyyi xel.
Déedéet kay.
Dama daan organiser concert ci koñ bi xawaare yi.
Waaw.
Woy ba sama gàttàng, ma ñëw ne ko: "Mais grand, loo gis démb toj naa koñ bi de."
Mu ne la?
Mu ne ma: "Li ma dégg dara baaxul."
Dara baaxu ci.
Ma ne ko waaye bu ñu génnee, gars yi naan: "Waaye mais grand bi tam dafa war a bàyyi lu ñu defar." Mu ne baaxul. Mais man boobu man intérieurement xamoon naa ne daa bëgg ma redoubler d'effort. Xam nga bu ma musaane ñëw sol samay ngan di grand bu bëgg yëre olof, mu ne ma: "Booy."
Waaw.
Ma ne ko, mu ne ma: "Doo Njaga Mbay de, Njaga dee na te Njaga du amaat mukk."
Doo Moustapha Mbaye tamit.
Waaw, doo Moustapha Mbaye. Demal nga dugg ci marché bi nga jënd ay yére xale. Nga def ay Lacoste ak ay chemise ak ay jean yu rafet, nga solo ni Public bi, xoolal xoolal analyse boobu. Public bi lay baal si duñu ay paawa ci Waaw, demal nga soli ay chemise.
Waaw, fekk si leen, dëgg la. Loolu vision la, waaw.
Chemise couleur. Nga def say chemise fleur ak say jean ak say dàll yu rafet ak say basket. Di def say mbaxana.
Ndeysaan.
Di watu normal. Parce que ñi lay baal si loolu lañ bëgg a gis.
Mais dëgg la.
Mais gis nga sa grand mbubb yi boo ko bàyyi, ma ne ko am, mu ne ma ci xawaare yi nga yem.
Jërëjëf Ousmane, merci beaucoup.
Mu jig ma tuddee ko sama plaignant.
Moo ngi noonu.
Bu ma ko séenee wiiri koñ.
Mais grand plaignant ngi noonu.
Damay wiiri koñ. Bu ma koy séen kay di wiiri, gars yi ne ma looy wiiri, man leen xoola, xam naa du ma dégg lu ma neex, bàyyi ma wiiri rek.
Ndeysaan, merci beaucoup.
Mais yàlla na Yàlla guddal nag fanam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla guddal fanam ak sama grand, nuyul ma sama yaay mama Awa. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, merci. Merci Ousmane. Alors, ça nous rappelle beaucoup de souvenirs ce matin ak Sidi Diop. Gàtt gàtt yoon wi gudd na, gàtt na, mais lu bari xew na ci. Sidi, dama bëgg nga takk sa casque bu baax. Dafa am benn voix boo xam ne man leer na ma ni namm nga ko.
Mooy que benn famille la, te famille bi, muy staff bi, muy artiste bi, ñëpp ay rakk lañ. Benn kër la ñuy nekk, muy kër Baye Niass. Fa la ñuy naanee ataaye, fa la ñuy waxtaanee, fa la ñuy xeexee, fa la ñuy juboowee. Te tey ragal naa ni su fekkee ni que loolu am na, moment bi jot na. Parce que li tax moment bi jot na mooy que man bi may ñëw ci Sidi, ñun ñoo ngi woon ci ay mariage ay 400 000. Moment bi Yàlla moo ngi ñuy suturaal, ñoo ngi joué un peu partout. Te contrat yi ñoom ñoo ngi présenté wu. Mais que Yàlla dogal na ne même Sidi soo ko waxee, su nekkee man su ñëwee kër ga rek day wax ni Baye tey gisante naa ak kii de, lii la ma wax. Comme que communication boobu moo ngi dugg. Chaque jour waxtaan boobu moo ngi am. Te tey ñun artiste bi ñu yor, ñi mu doon àndal daaw ak daawati jeeg ci staff bi, mën nañ u mënuñu. Ñun ñooy continuer di ànd. Te man sànq nii bi ñuy tardé nii rek, man du ma taxawee comme un manager, damay taxaw comme benn mag.
Mon frère.
Alors rakk bi def na lu mu war a def, ma dal ci kawam. Dugg na fu mu war a dugg, ma ne ko sëñ bi fi nga dugg nii waroo fa dugg. Kon tey su ñuy wax artiste ak manager, man du valable ci man. Man yorum nekkuma manager artiste Non, man magu artiste bi la, di jël artiste bi pour teg ko ci beneen niveau.
boobu ci moom quoi yow.
Ci ay support rek, ay Ousmane Faye ak ay Ibou Thiombane ak ay Papis Konaté, ku nekk ma dem laajte la, nga wax ma, ma dawee ak support boobu. Xam nga ñun benn famille la. Saa yi suñ jógee fii, suñ tëggi jee five ba pare ni Ñooy kër Baye Niass toog, Cheikh teg ataaya bi, ñu jëm fajar.
yéenay bokk fi. Waxtaan ba 7 heures. Après nelaw ba 19 heures quoi.
Après nelaw.
Parce que manager war na nelaw ba 19 heures. Parce que yaa war a jël appel yow.
Waaw, man sama nelaw man sama nelaw bëriwul nag quoi.
yaa war a
Bul wax nag émission bi nga doon may woon nii dama feebaroon, man sama nelaw bëriwul. Grand bi saa moo jot ma fii moo mën nelaw.
Sidi.
Waay waay waay.
Baye Sall.
Ndeysaan.
Ah.
Ndeysaan.
Sa jaar-jaar ak moom nam nga ko.
Waaw, Baye nag moom. Vraiment lii touché na ma trop quoi. Maa ngi déglu audio bi mais maa ngi feneen quoi.
Ndeysaan.
Maa ngi xam ni kii ku ko gisati rek yaa ko fekki.
Ndeysaan.
Mais du ñëwaat moom. Et moo tax jëflante lu baax ak waxante lu baax, c'est très important. Mu nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla daf fi jóge ci ndaw quoi. Malgré jamono yu mujj yi liggéeyatuñu woon. Mais amoon nañ de très bonnes relations. Ci sama xew bi may takk sama soxna. Moo tax Yàlla rek mooy Yàlla.
Wallaay dëgg la,
bi may takk sama soxna ñëw na, bi may tudd fekk ko àdduna.
Est-ce que wax nga dëgg de.
Waaw, kon kooku ku ko waxoon ni Kii di takk soxna nii, doo fekke taawam, du ko gëm.
du ko gëm. Déedéet.
Ku ko waxoon ni kooru daaw émission Kër Waali bi ñu doon def, moom moo ma jël si ci suuf, moo ma yéegal. Moo tax ren dama toog di ndogg ba ci yàgg ma ne kooru daaw, ku waxoon Baye Sall koor bii di ñëw day fekk nga dee. Non,
non, du ko gëm. Wallaay dëgg la.
Donc kon li am solo mooy suñu relation yi ñu koy sàmm te di ko rafetal. Parce que Kals, fii li ñuy ñaan yëpp buñ ko amee après dañuy dee.
Dëgg la de.
Lan la ñuy ñaan? Disque d'or yi, kuy julli loolu la lay ñaanal. Nga am.
Sidi, wax jooju rëy na de, nga ni li ñuy ñaan yëpp.
Buñ ko amee après dañuy dee.
Dëgg la de.
Lan la ñuy ñaan? Tekki. Disque d'or yi. Takk sa soxna yu baax yi. Waruwaay gaare. Nga am gërëmal waajur yi. Teg kër gu baax, ay kër yu baax, sa njaboot ñëpp dugg ci.
Après tuuti ñu annoncé la benn feebar. Nga topp ci alal bi ngay liggéeyoon, dikk ci faj di jóge ko daanu, jékki-jékki njaboot bi jël relais bi, jóge ko daanu, li ci tegu, ah, góor gi fi mujj jóge.
Allahu akbar.
Xam nga ni bu xaalis doon tee nit ci àdduna, Père Elimane mii daan toog fii du fi jóge.
Wallaahi du fi jóge.
Ndax doomam, waxuma la sax doomam, ay sëtam am nañ ko, Birane am na ko.
Wallaay dëgg la.
Donc àdduna dafa nekk loo xam ne lu ñu war a di rafetal la. Moo tax day adéquat ci li ma doon wax sama morceau bu mujj bi. Dañu war a di rafetal, dañu war a di sàngante sutura. Baye Sall nag, damay ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin waay, amiin.
Parce que c'était un gars bien, nit ku baax la woon. Bi may takk jabar, kenn jiitu ko fa. Mujj gi nag, chaque jour dina ma woo, dina woo gékki di wax liggéey bi. Ba bi may mujj dégganteeg moom, mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Barki yonent Yàlla Mohamed.
Ndeysaan.
Daf ma woo, ban jour lañ doon jël armée bi gékki, xaw ma lan décembre. 14 décembre, xaw ma 13 décembre. Bi ma nekkee sama oto di dem di jouer waa armée bi, mu woo ma téléphone ne ma da nga am sa benn morceau sànq, maa ngi lay dégg nga teg ko. Ne ma sa morceau boobu daf ma neex trop waaye. Ma ne ko mais looy wax ni? Mu ne ma morceau boobu bu ma koy déglu damay xalaat bi ngay débuté di nekk xale. Ma ne ko kon dinaa la ci woy. Mu ne ma morceau boobu fii di na nga ma ci woy, man ak sama benn mag bu tudd Pape Sène.
Moom Baye Sall mu wax la loolu.
Waaw, te Pape Sène boobu mu doon tudd, kooku tamit gaañu na.
Non.
Léegi ma ni après bi mu fi jógee, analyse bi ma def mooy lan moo tax waxuma nag ma ci woy man ak Thierno, parce que magam bi tudd Thierno mi ngi dund. Il a choisi magam bi gaañu, kon xamoon nañ da koy fekk ji.
Oh.
Donc ma koy ñaanal, Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Wallaay amiin.
Yàlla na Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin.
Doomam yi fi des nag, Yàlla na Yàlla sàmmal leen boppam. Yàlla mënuñu amaat beneen baay. Seen baay jóge na fi. Yàlla na leen Yàlla féete fu raw baay.
Amiin.
Féete leen fu raw yaay.
Amiin.
Di ko masawaat encore une fois famille bi yëpp. Seeneen yëpp. Ah, ñoom Thierno Laay, Ibu, Satu, Fatou, ah, Awa Seen ak jabaram tamit Awa Fay, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaalewaat Baye Sall.
Macha Allah.
Di ko jaale aussi waa Ramdan, suma frère Wali. Di ko jaale Pape Diouf, di ko jaale képp koo xam ne artiste nga, parce que yow xam nga ni Baye Sall, artiste yëpp war nañ ko war a wax jërëjëf.
Wallaay dëgg la, Wallaay dëgg la.
Gunge ko.
Ndax service bi mu rendre, dëgg la.
voilà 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 Voilà, parce que ab penc moom, boo ci teralee kenn, nee nañ teral nga ñëpp.
Ñëpp, dëgg la.
Te man donte benn bis liggéey na ko ak man, moo tax Kals man boo gisee yenn saa coow bu yëngoo, bu nit waxee rek du ma wax.
Dëgg la.
Boo seetloo sama digganteeg bàyyi, xam nga, amoon na quelques yëngu-yëngu, mais man musuma wax.
Wallaay.
Parce que dama doon xalaat bi fii.
Wallaay, wallaay dëgg la.
Waaw, bu ma waxoon amaana du ma ko mën a jaale ji.
Wallaay dëgg la, doo mën lii sax.
Te dem na ba benn moment mu woo ma, ne ma rakk, ma ne ko ah, mu ne ma baal ma ak.
Ndeysaan.
Yow dañ ñu jaxase woon, mais ku baax nga.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Waaw, bokk naa ci ñi ko njëkk hommage.
Amiin, loolu xam naa ko. Sidi, pour dëggal li ngay wax, Momo ak Chérif, ci ànd bu rafet bi ngay ànd ak ay doomu aadama. Bi nga nekkee ak Baye Jal, mu nekk sa manager boobu, jékki mi ngi sa wet. Ngeen di liggéey, tey mu dem ba nekk sa manager. Man nag dama bëgg ci doomu aadama yi, ci moment bi ñuy dund yu baax yi, ñu koy waxante. Parce que dafa am ànd boo xamante ne nii man dama koy jël référence tout le temps ci diggante àndu Sidi Diop ak Jékki son manager. Mu nekk nit ku dal, ku compréhensif, ku mën a gérer ñi nekk autour de Sidi Diop. Pour la première fois, xam naa ne wax loo ko yombul. Lii la ma wax.
DJ Kalz, mon ami, mon frère, mbaa yaa ngi ci jàmm? Waaw Kalz, témoignage bi moom vraiment c'est pour la première fois, mais aussi c'est un plaisir ma def ko, parce que ànd ak nit ñu woola ne la seen ànd yi ñaar loo ci xam, wax dëgg fa Yàlla, bu dee nit koo xamante ne am na fi mu la toll, da nga ciy sawar te day doon li ma neex. Man déjà pour débuter, man Sidi ma dugal ci musique. Man Sidi moo ma dugal ci musique. Man sport étude laa doon def, Sidi tamit sport étude la doon def bu ñu nekkee xale. Donc tout d'abord on s'est connu en 2004, 2004, 2026, donc je pense que c'est 22 ans. Donc koo àndal 22 ans moom, sa waay kooku wax dëgg fa Yàlla sa petit frère la wala sa grand frère la. Donc mu nekk rakk ju baax, jàppee ma ko artiste, rakk laa ko jàppee, mu nekk rakk ju baax, comprendre nga. Donc moom moo ma dugal ci musique parce que moom moo nekk di ci yëngu, man ma bàyyi lépp li ma doon def di ànd ak moom, di ko jàppale, di ko dooleel, comprendre nga. Donc noonu la ñu àndee au fur et à mesure ñuy dem di évoluer wu ci musique bi. Su doon dem di aw ji Salam Diallo, man damay dagg samay yitte, dagg samay cours, dem accompagner ko mu aw. Suñu paree fajar gi wàcc Brioche Dorée Kaas ba, moom mu continuer dem tëddi, man ma jaar noonu dem lycée Parcelles, continuer dem jàngi. Donc au fur et à mesure ñuy dem, affaire yi di gën a jëm kanam.
Ma xam ne lii moom, wax dëgg fa Yàlla, vraiment laaj na concentration à 100 %. Ci laa bàyyi football beeg études yeeg yëpp, concentré aussi, te rëccuwuma ko benn yoon, parce que buñ ci nekkee ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, suñu Borom mu ngi ñuy dimbali, ñu ngi ciy teg ay jéego, ñu ngi ciy faj suñu lox soxla, ñu ngi ciy dimbali suñuy waajur, ñu ngi ciy dimbali suñuy am di jàmm, ñu ngi ciy dund, ñu ngi ciy def lu am fulla, lu am fayda. Te boobu ba léegi amul kenn ku mën a taxaw ne ñun li ñuy def nii ñu ngi ciy foo wala ñu ciy def lu ñàkk fayda. Au contraire, lu baax lañ ciy def, ñu ngi ciy def des actes de bonne volonté. Donc juste pour wan la ni rek, pour ne pas être trop long, pour wan la ni man ànd bi may ànd Sidi amul lenn lu ma ci rëccu. Te encore une fois, moom moo ma dugal ci musique te moo ma bàyyi ci musique, parce que keroog dañu ma posé question ba mu solo, mooy tey jii nii, à part Sidi, ban artiste nga gis ne war nga ko mën a manager? Tontu bi ma leen tontu mooy tontu bi: Sidi Diop moo ma dugal ci musique te moo ma bàyyi ci musique. Bu bàyyi musique, ma bàyyi musique. Mais quant à nekk fi manager keneen, loolu xalaatuma ko sax, comprendre nga? Donc encore une fois, xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu jox cër ay kilifaam la, xale bu fonk ay waajuram la, xale bu fonk ay liggéeyam la. Donc c'est pas pour rien Youssou Ndour jël ko taf ko ci wetam, parce que dafa gis lu nekk ci moom. Un anecdote: ànd nañu man ak moom Méridien France, lendemain Bercy, Youssou Ndour def Bercy pare xëy di raxas, ñu dem ci balance bi. Youssou Ndour kàddu yi la ko wax, ne ko non seulement xale bu yaru nga, xale bu fonk li ngay def, tu es un talent pur te gëm nga ko, jëlal sama micro nga dem nga balanceal ma. Donc ku la fonkul wala ku la deful référence wala ku xamante ne amul fu mu la teg, donc du la def loolu. Donc loolu mu def Sidi dafa nekk loo xamante ne man ba léegi daf ma frappé, et que si laa gën a xam ne ki ma àndal nii ku jar a bàyyi xel la, ndax un leader wala légende bu toll ni Youssou Ndour wala wax la wax yooyu ba pare ne la demal balanceal ma, c'est pas donné. Donc ñu ngi koy ñaanal mu continuer carrière am ak sagoom, lépp lim ci sont suñu Borom defal ko ko.
Abdoulaye Daro Maro Super Étoile, salaamaaleykum.
Nanoy wuy ma, su la neexee xuusal Sidi mu yaay jay na ba faal ngay nekk waalo gi yaayu Matar.
Merci beaucoup le grand manager Jekki. Tey nag am naa la, parce que xam naa ne xaaroo woon sama waa ji tey ah.
Am nga ma de, am nga ma de, am nga ma de. Am nga ma bu baax.
Mais sa xarit, sa genn wàll, ku seen Jékki sax xam ne yaa ngi ci ginnaaw, yaa ngi yegg si.
Am nga ma géej, am na ma.
Sa diggante ak moom, comme je disais tout à l'heure, dafa dem ba nekk référence par rapport ak manager ak artiste. C'est au-delà de liggéey bi yéen ñaar.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, comme ni mu ko waxee, parce que xaw na ma sax tuurloo xewal quoi. Parce que lu daw yaram la wax. Géeki, il était un grand joueur.
Ndeysaan.
Kenn dàq ko football. Ba nii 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 may wax ak yow nii. Daaw rek équipe bu nawetaan yëpp ñu ngi koy xëccoo.
Non.
Ba nii may wax ak yow nii nii, daaw équipe bu nawetaan waa Ngor ñëpp ñi ngi daw di ko xëccoo.
Mu teg lépp ci suuf.
Mu am bac plus, jël lépp teg ko, et loolu risque la nag. Mu teg ko, bu fekkoon sax ba mu koy teg daa fekk boobu siiw naa, lépp gane si na ma. Parce que tey macha Allah, Yàlla mi ngi dimbali ak ay contrat, mais bi mu koy teg à côté boobu amuñu contrat. Boobu 30 000, 100 000, 125 000, bu chéré ba cher. 200 000 lañ lay fay ci xew yi, nga génnee ci benn 75 000 sono sonorisation, mu des 125 000, ñu fay musiciens yi, man lu ma am ci géew gi bu ma paree ñu bokk. Donc ci moment boobu la bàyyee jàngam, bàyyi léppam. Mais aussi moom mi ngi wax, mais maa ngi sama xel mi ngi xuus di dem feneen, parce que aussi amaana papaam ak yaayam ñoo baax, parce que tey jii papaam ak yaayam ñooy ay kilifaam, man duma kilifaam. Mais buñ ko nangoo bàyyi mu def loolu, nga jël sa doom fayal ko pendant des années, des années, mu xëy ne la artiste bi lay topp, lii am naa ci yaakaar. Moom maa ngi déglu waxam, mais sama xel mi ngi xuus feneen. Kon moom papaam Pa Fay ak mère Fay, ñooñu ñoo baax balaa Gékki di baax, parce que tey ñoom ñu ko permettre ne ko demal. Tey ji rusloowu leen, man aussi rusloowu ma ko. Gékki mosuñu ànd fenn may woy mu tiit, parce que xam na talent bi nekk ci man. Aussi ñu dem ba sikkatuñu ay affaire management. Sama xarit la, mooy li ma ko wax, man dama génnee tooñ ak baal sama diggante ak yow.
Ndeysaan.
Loo ma def baal naa la, Te moom it noonu la ànd ak man.
Dafa wax wax ju rëy, nee na Sidi moo ma dugal ci musique. Te bu ci bu ci génnee mu génn ci.
Falaa doon falaa doon jëm. Moo tax noonu la ñu àndee, maanaam comme li nit di la def ba nga naan kii de tooñ na ma. Loolu dama ko démystifier. Moom it loolu da ko démystifier. Da ko démystifier ci man. Def naa ko dara neexu ko, allo booy artiste bi, booy lii lii kërti kërti lii, ñu woote waxtaan fi ñuy mujj xàqataay ku ne ree. Tegee nañ ko ne la duñ jëwante, duñu fenante, duñu waxante ay kàddu yu ñaaw, dañoo ànd ba nduroo. Day dem fenn, nit ñi wër ko di photo, te boobu maa ngi ci oto bi wàccaguma, mu ñëw day reeba sol li ma booy doo wàcc, ñi may rey ak ay photo de, parce que dañoo dem a dem a dem duñ nduroo. Xam nga suma papa ak suma yaay xam ko. Xam nga ànd bu demee ba njabooti xamante.
Dëgg la.
Papaam nag bëgg ma. Paa Fay, may profité di ko nuyu bu baax a baax a baax, paa bu baax, bu am respect, am taalibe. Xam nga magu séeréer yi moom dañuy yaw. Mais nag ku ñu yàgg gëm moom nag, lenn la ma daan wax: bul màndi, bul tux yàmba, bul yàq sa bopp. Ah sama doom, boo ko defee de, mën nañ laa dégg fu sori.
Li nga bëgg di
Te loolu bi mu ñu koy wax, li papa Youssou Ndour di wax, affaire yi yàgg na yàggul. Man 2017 laa dugg ci musique, 2017, 2026.
Ak léegi Yàggul.
Yàggul, mais tey jii maa ngi mel ni ku ñaari album laa def. Li ci des yëpp ay single la.
Ay single la.
Mais boobu aussi, parce que maam Cheikh Fall nee na jàpp nit yomb na, mais sax caa jafe. Jàpp nit yomb na, bu ma neexee léegi kal sama jàpp la.
Yomb na. Dëgg la.
Mais est-ce que dinaa ci sax?
Dana ca sax, dëgg la.
Jàpp nit yomb na, mais sax ci Loolu moo jafe.
Moo jafe.
Te bi ñu àndee ba tey, tey ji mënuñu ne mënuma taxaw fii ne la mën a gékki musuñu xuloo. Loolu bu ma la ko waxee sax, yow di nga ne ñii naa féq lañ. Parce que bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk.
Ñoo dëkk.
Yenn saa nga yëy si ngoom jékki-jékki màtt sa làmmiñ mu nàcc, parce que dañoo dëkk.
Laal dëgg la.
Comprendre nga, avion ak oto ak àdduna du neex bañ def accident.
Déedéet, bokkuñu yoon.
Parce que bokkuñu yoon.
Dëgg la.
Oto yeeg oto yi ñooy daje.
Dëgg la.
Donc dañuy xuloo, mais est-ce que dégg nga ko fenn? Dinañu waxtaan, le linge sale se lave en famille.
Famille.
Ñu juboo waxtaan. Moom it mu nekk di def liggéey bu metti.
Si.
Insa dama koy xool yërëm ko.
Ndeysaan.
Bi ñu joué ji Kaolack, 8 heures nga yeewu woo musiciens yi, yow yaa ngi ci gem bi, xam nga nu mu demee.
Justement.
Dajale musiciens yi ak seen i caprice. Gars yi ñëw, ñiy tardé, nga war a dem seen buntu kër jëli leen, woo leen ma fëgg, dajale musiciens yi dugg.
Ku nekk ak say humeur.
Waa kii jékki-jékki, waaye sa waay, waaye du ñu lekk nag, nga jaar fenn jéem a calmer, jënd ay lekk, jënd ay naan, dem ñu xaw a nelawaat, nga war leen yee pour balance.
Non, lu difficile.
Lu metti.
Lu metti.
Te booba artiste bi ma nga tëdd ci hôtelam.
Wallaahi.
Taal kilimam, dugg ci wifi bi, connecté wu, tëdd nelaw.
Di xaar ñu woo ko.
Moom mu ne ci naaj bi.
Oh là là.
Xam nga di ba loolu yëpp.
Ndeysaan.
Loolu yëpp nekk na affaire yoo xam ni metti na, te nit ki nga koy defal boobu moment boobu mi ngi tëdd.
Ndeysaan.
Donc ci occasion yi man damay profité di ko remercier waat ci coono bi mu daj ci man. Parce que ñaari gor rek ñoo mën a ànd.
Ndeysaan.
Man tukulóor laa ci côté papa. Moom muy séeréer.
Ndeysaan.
Sama jaam la.
Waaw.
Jaamam la, malgré tukulóor a dàq nag.
Ndeysaan.
Séeréer yi moom lu dul cere lekk gu métti mënuñu ko.
Mais daa mel ni nangu na loolu nag.
Waaw, mais nag ñu ànd ànd bu rafet, mu def ma rakk.
Ndeysaan.
Ma def ko mag.
Ndeysaan.
Seen waa kër ñëpp a ma xam.
Wallaahi.
Suñu waa kër ñëpp a ko xam. Mu nekk nit ku baax, dama koy ñaanal rek.
Amiin.
Lépp loo xam ne bëgg na ko ci suñu sama carrière.
Amiin.
Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin.
Parce que li mu wax nii rek waxi gor la, mooy Sidi moo ma dugal ci Maam Cheikh Fall.
Waxi gor la.
Nangul sëñ Touba tax yoonu murit boo ne Cheikh Ibra rek.
Teg ko ci.
Boo ne sëñ Touba rek ne Cheikh Ibra.
Teg ko ci, waaw.
Moo tax sëñ Touba nee na ko defal naa la loo xam ne bu ma xëyoon bàyyi la sax, Baye Fall yi duñ la bàyyi.
Ndeysaan.
Yow rek la ñuy topp. Loolu lépp li ko may mooy gëm bi mu gëm sëñ Touba. Teg ko fu kawee. Bu kenn duggati ci néegam te fëggoo, ku koy nuyu dee ko jox aadiya. Bu kenn excité woowatu la, jël sëñ bi def ko star, teg ko fu kawe. Moo tax tey ji yoonu murit bu weesoo sëñ Touba, Baye Fall yee ci ëpp.
Wallaay dëgg la.
Te ñoom ñëpp Cheikh Ibra la ñu gëm.
Te nangu rek moo may.
Nangu moo ko may, mais moom it nangu bii mu ma nangul nii te mag ma. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu ko rëccu. Yàlla nañ dund ba may woone ma ah sànce bi pare na.
Waaw.
Yàlla nañ dund moom tamit ba ma koy jox caab bi ne ko sànce bi pare na. Te nag ci lu gàtt gàtt maa ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko soxna su baax.
Wallaay dëgg la. Waaw.
Parce que loolu moom xam na ni dama ci insisté ndax dama ko yéene.
Ndeysaan.
Waaw, soxna su baax. Xam naa li muy def ci góor.
Da koy am.
Te nag moom dama ko yéene ku baax. Waaw, waxuma ku rafet. waxuma Ku baax.
Waaw, mais ku baax. Waaw, soxna su baax.
Waaw, soxna su baax, te Yàlla na ko Yàlla may. Ci barke yonent bi. Il est bien, mi ngi nekk sama wet di ma jàppale te Yàlla rek tax. Yàlla na Yàlla gën ñu jubóole.
Amiin.
Yàlla fegal ñu lépp loo xam ne mën nañu lor. Suñu borom dindil ñu ko. Yàlla lafal ñu cat. Fii nag kenn mënut.
Déedéet.
Ndax def émission bii rek génnee nañ affiche, mais est-ce que dina am? leeru la Leerul moo leerul.
Yàlla Yàlla rek la neex.
Chérif.
Wallaay Yàlla rek la neex.
Dañuy ñibbiwaat léegi, danañ eggam duñu yegg, loolu Yàlla rek la leer. Kon li ci suñu kanam, Yàlla nu ci suñu borom def mu lépp nekk tawféex.
Amiin.
Ci barke yonent Yàlla Mohamed.
Sidi, yaay nit ku baax waay, ah, parce que ñun sax yaa ngi ñuy yóbbaale ci émotion yi, n'est-ce pas, ah Chérif? Parce que ànd dafa jafe léegi ci àddina. Ah, ànd dafa jafe. Prenez référence ci diggante ñaar ñi waay. Man maa ngi gis Mara Dieng ak Youssou Ndour. Yàlla xam na ko.
On a fait plus de 24 ans, je pense 23 ans d'amitié.
Bah oui, bah oui. Oui, Yàlla na Yàlla.
Xam nga ñun 23 ans Kals boo ko génnee ci suñu at.
Waa, li ci des bareetul.
Boo ko génnee ci suñu at.
Waaw, li ci des daanaka bareetul.
Mooy li ci des bareetul.
Bareetul, bareetul.
Ah, donc boobu ba tey bu ñu ko mënee ànd, moo tax ma ne ko yow baaxoo. Say waajur ñoo baax. Parce que yaa ngi wax, mais man maa ngi dugg feneen, parce que nga fayal sa doom jàng, mu dem ba am bac, taxaw ne la: "Papa, showbiz laay def." Mais loolu yow bu ko neexoon papam ne ko boo ko defee ma dog ak yow. Te bu boobaa nag lu ma bëgg-bëgg dina dem jàngi, samedi bu jotee mu ñëw baal ma baara mundi, bu yore lu ma baatare baatare ma ko, dem continuer.
Waaw, day
Ak kon heure bi mi ngi ko war a fekk peut-être signé na pro, wala mi ngi armée, wala mi ngi ci magistrat, wala avocat, wala leneen nekk, mi ngi ci yeneen level. Mais mu sacrifier yooyu yëpp. Te est-ce que ci li mu doon teg noonu jeexal? Yàlla nee na ci gongo.
Yàlla dina.
Mais ndokk ba mu ci duggee rek, Yàlla ne gongo.
Voilà.
Te boobu ba tey ñu ngi ci ànd, muy gis boppam, may gis sama bopp.
Mais nga ne yaa ngi koy ñaanal lan, cekkete booy wala?
Cekkate booy, waaw. Te moom xam naa góom.
Ah bon?
Ak a bëgg ko jongoma.
Yeleen ma mbaa man gën.
Baax bi am na solo.
Fu mu toll nii yàgg bi yëpp tànn bi la rek.
Tànn bi.
Maa ngi moom a yem, yàgg bi yëpp tànn bi. Damaa bëgg ko cekkate man. Cekkate rek.
Moo tax it fi mu ne nii réew mi.
Waaw.
Non, ku ci ne koo gis danaan la damaa bëgg am li Sidi am.
Ah.
Ah.
Ñu ngi bàkkaaru de. Kon ñoom ñu ngi xool li ma am.
Xale yi dañ laa tëg bët.
Xale yi de tendance boobu la ñu am.
Mais keroog laa tasante waaju dof joo xam ni.
Waaw, mu ne la.
Mais sama buntu kër dama droite rek, mu ne ma ee, tàllal ma loxo, ma wàcce vite, mu naa ma sa jabar ji rafet na. Naan ma damay tëdd ba guddi TikTok di ko may ma dugg di ko xool.
Waaye kii ñeme na di.
Ma ne ko mais yow est-ce que dofoo?
Waaw, dafa dof moom.
Mu naa ma noo dofuma, damay wax li may def rek. Ma ne ko waa yow xoola.
May naa la loolu.
Duggal. Boo duggee ba sonn après di nga génn.
Alors Chérif, Voilà, pour revenir un peu ci ambiance bi ak Sidi Diop, le contenu de ses relations, de sa musique, de son parcours, c'est important.
Waaw.
À chaque fois day feeñ, xale yi mën nañu roy ci moom.
Tout à fait. Loolu mooy li ma doon wax sànq dès l'entame de mes propos, mooy nitu valeur gi mu doon. Xam nga tey waxoon naa ko sànq bi may door, moom bu woyee kaa rek, c'est parce que moom gis nañ ko ci valeur, te bokk na ci moom moo li mu wax sànq, ñi dàq communiquer ci Sénégal. Booy xool ni muy waxee, ñu bëri dañ ciy jàng, te loolu li koy wane mooy keppaaru mag ñi mu jaar, parce que ku jaar ci Salam Diallo, jaar ci ndaanaan yu mag yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi, waaye itam Youssou Ndour def la doom, def la xarit, bëgg la, fonk la, nii rek nga mën a mel. Donc Sidi moom
Mais xale yi nag rus nañ Sidi Diop. Man sànq ba léegi maa ngi xaar seen kaa yi, dañ ko xaw a rus nii.
Non, même pas de question de rus sax.
Parce que xam nga Sidi, ñi ma toogal nii xam naa leen, ay kaakat lañ.
Maa la wax lii.
Man leer na ma ne am na yu ñu bëgg a wax. Chérif, ñëwal rek.
Non, moo sax moo Chérif, tey dama leen di invité Baara Mundi Kalsa ak yow.
Mais damay ñëw.
Waaw.
Parce que samedi bële du ma tëgg. Samedi bee.
Indépendance.
Waaw, damay dem Canada, incha Allah.
Wax nga dëgg.
Dem sopp na suñu Waaw, samedi bële incha Allah.
Waa Canada ñu ngi lay xaar, waaw. Donc tey ñu ñëw tàggatoo fële.
Waaw, parce que koor gi yëpp jéewu ma, sénégalais yi namm nañu ma, ma bëggoon leen defal benn ñett, ñaar ba ñett, mais xaju ci.
waaw, Mais loolu baax na.
Te bu ma jógee Canada nag dama bëgg a jàdd Paris incha Allah ci madame.
Mais dégg nga loolu.
Xam nga dem foofu sama taaw bi nag xool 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 ko.
Waaw, wallaay mooy dëgg de.
Donc tey nag moom. Ah.
Te xam nga Sidi sax fan yi Fan yi dama nekk ci répétition bu metti nag.
bu rëccee gars yi moom. Nga ni?
Waaw, am ay pas de danse yoo xam ne dama ne woon dama koy denc ba yuusu rek.
Waaw.
Waaye comme tey damay ñëw.
Non, maa la invité.
Xam naa danaa ñëw def ko fa.
Non, tey maa la invité yàgg moo.
Waaw.
Ak Chérif.
Ak Chérif.
Ak sama xarit bële ci ginnaaw.
Waaw, Nafi.
Nafi moom di yërndu sama ndékki mi.
Man moom daanaka Baara Munde carré VIP laa dëkk rek.
Waaw, yow man xam naa.
Daanaka du ma fa jóg.
Man mbiru Sidi xam naa ko.
Ah bon? Non, kon yow xam nga xam nga morceau yow.
Mais Kals nañu Nañu dugg kon laataa ñuy kii ñu laaj ko ci li actualité bi, parce que tey mënu fee ñëw tam ba dem.
Xam na ko, waaw. Vas-y. Waaw.
Te lii xamante ne waa li lëmbee dëkk bi, lan moo tax cas national, Sidi?
Laaj ñu cas Waaw, bon, cas national moom, xam nga maa ngi profité ci occasion bi di féliciter Matar Diop Subatel, parce que nag moom moo bind texte bi, moo ko arrangé, moo defar lépp. Man ñëw rek woy laa ci am. Donc mais nag mu nekk idée boo xam ne idée bu pertinent la, idée bu nice la, parce que damaa laal, je pense que dama laal góom boo xam ne ñu bari bëggoon nañ ko wokk mais amuñu fit bi. Waaw, man ma ñëw osé wax ne leen, dama leen ne yéen waxuma ak yéen ñi leen di jox kaay sax laay waxal. Xam nga foofu wax naa lu bari. Mooy un, ñun ñii di lorante suñu biir. Mooy damay am lu ma la xamal, mais pour ma kontaan il faut que ma yónnee ko benn influenceur pour mu weer la.
Créer faux compte.
Lan laa ci am? Dara. Commentaire bu ñaaw lan nga ci am? Dara. Tey ji mën naa teg sama live di live, nga nekk ci live bi, peut-être nga commentaire lu ñaaw, Boo commentaire ba suba, bu ma wàccee sama range bi laay bës, taal sama clim, yóbbu sama pain brioche dorée.
Dëgg la de.
Dem sama kër. Du dëgg. Compte ba la fa nekk ma nga fa tëdd di nelaw, munoo fexe ba sa commentaire bi wàññi ko. Teere yi ñu may may, munoo fexe ba commentaire yi récupéré ko.
Wallaay, dëgg la.
Barke sëñ sa say commentaire munul tere oto bi yegg kër ga.
Dëgg la.
Contrat boo xam ne Kalsu mi ngi ma ko yéene, war ma ko tëgg Canada bii ma war a jëm, incha Allah bu neexee Yàlla, du commentaire bi moo koy annulé. Comme yow déjà da ngay yàq sa da ngay te li Papa Youssou Ndour di wax rek, koo fekk muy commentaire lu ñaaw, dundinam moo neexut. Mais sa dundin bu neexee, yenn affaires yi sax doo ko tal. Donc lan mooy ndeyu xamal naa moo wala xamal naa Kalsu lu ñaaw rek, damaa war a aw ci suuf jox ko benn Kaliphone, benn Adamo wala benn kenn yàqal ma ko, mais bu ma ci feeñ nga yàq àdduna doomu jàmbur, jaratul dara. Moom mi ngi am doom, doom jooju xamul suba lu muy doon. Man suma yaay bi may jur xamul woon ni star lay juri. Ëmb na ma, wasin na ma, ngénte na ma, ñu tuddee ma Sidi Diop. Ma dem tey ba màgg, jékki-jékki sama papa woyut, sama yaay woyut, ma jékki-jékki di woy. Waa tey ji bu fekkoon tey ji am na koo xam ne mosoon nga yàq sama yaay wala dara, tey man ma màgg ak fi ma toll, yooyu fuitewaat génn, ñu ne eh yaayu diw. Moo tax nit ki lépp looy def da nga ci war a seet sa borom. Da nga ci war a c'est très important, Chérif, li may wax nii. Nit lépp looy def, mën naa la def loo xam ne yëgoo ko, mais Yàlla mi ngi may xool. Bu ma tëddee sama kër, li may jëf bu dee dëgg la wala du dëgg, Yàlla mi ngi may gis. Li may jëflante gékki gékki moom, bu dee dëgg la dëgg, Yàlla mi ngi koy gis. Donc dañu war a di bàyyiwaat xel ci suñu borom, xam ne moom moo ñu dàq gis ñuy def lu ñaaw te weeruñu. Da ngay nekk foo xam ne yow xam nga ne li ngay def ni Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, li ngay def yaa ngi tooñ suñu borom wala yaa ngi mooy Yàlla. Mënoon na bàyyi ba nga commencé mu waddal immeuble bi, nga weeru ci mbedd mi, mais da lay sàngu sutura, teg ci sax ne la boo demee sa kër sax, boo ne boo jullee ne astafurlaa, naa la baal, waaye baal leen ko, malaaka bi daa manqué, nit la rek matut. Nga def sa astafurlaa, Yàlla ne malaaka bi effacé leen. Mais kooku moo bëri yërmande. Kooku moo nee na loo def mën naa peut-être ay bokkaaleeg yenn affaire yi laa dul baale, ndax foofu dañoo dañ koy da nga koy da nga koy da ngaa egg ci moom foo xam ni, parce que Yàlla daa bëgg ku koy màggal. Moo tax mu bind xul wàllaaw, juruma kenn, kenn juruma, je suis unique. Mais yeneen yi ci des yi bu weesoo bokkaaleeg affaire yoo ma def, mën naa la ko jéggal. Kon Yàlla bu demee bay jéggale, mais Chérif, yow war ngaa mën a jéggale. Te li may wax ni dafa yaatu ci côté bépp, mooy tey ji amaana sax am na ku la tooñ, mais war nga ko baal. Am naa man ñoo xam ne tooñ nañu ma, mais man baal naa leen, parce que tey ji bu ma leen baalul, man dafa mel ni damay fayonte. Am na woykat yoo xam ne dama naan dem seen kaw seen ñu wàcce ma, tey ñoo may fekk ba aramundi ma yéegal leen. Yàlla daf may seetlu ne démb dañoo fii danaan dem ñu wàcce ko, kii xam na li may wax, tey ñu ñëw ma fayu. Yàlla ne non, attends, pouvoir bii ma la jox dama koy nangu. Yow ok, yow démb dañ la wàcce woon, tey ma def la star ba mu ñëw moom di la jëf si, jox ko micro bi te ne ah kii de sama grand bu ma yàgg a jàppale la. Yàlla ne waaw, kii xaar ma gën ko yéegal. Mais boo defantee suñ borom wàcce la. Donc dañu war a di gën a sàmmante, di gën a créer sutura. Sutura lu baax la.
D'accord.
Sutura dafa baax.
Mais nan nga gisee retour bi? Parce que gis nañu tamit retour yi ci am, ñii di saaga fii, ñii di wax fii, commentaire yi bëri.
Waaw, mooy li ma Mooy li ma la wax rek.
Retour yi noo ko analyser?
Man bi may Bi may def loolu, je savais, mais je suis un porteur de voix.
Est-ce que yaa ngi doon xaar loolu bi nga koy def?
Man bu ma demee ba ragal saaga, mooy man naa génn ci showbiz bi, parce que li ma nekk nag du diine, du l'islam, musique la. Du dëgg. Kenn fekkuma ci jàkka ja di ma saaga, kenn fekkuma sama bureau di ma saaga, kenn fekkuma ci atelier mécanicien ba di ma saaga. Man maa taxaw exposé sama bopp ci àdduna ne porteur de voix la, yor baat di woy, nit ñi di ma déglu.
Ndeysaan.
Tey jii sama live bi boo xoolee ñaata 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 personne ñoo nekk ni di seetaan, xaw ma ñëpp. Mais est-ce que bu ma live wul woon dinañ fi taxaw di ma seetaan? Man maa exposé sama bopp. Kon bu amee ku saaga ma, naa ko assumer. Parce que bi ma live wulee, kenn message du ma SMS normal saaga ma. Boo ma ko defee ma yóbbu la police.
Tout à fait.
Mais maa teg sama live di live. Kon bu nit duggee wax lu baax, nice, mais bu amee ku saaga amul problème, maa exposé sama bopp. Kon man it bi may def lii, xamoon naa ne du ñàkk retour yoo xam ne c'est négatif, mais mooy li ma dimbali, moom laa la wax tey ci suba bi ñu doog commencé. Li ma dimbali mooy yooyu man du ma ko déglu. Mooy li ma sama papa Youssou Ndour di wax: bul déglu, bul gëstu, bul lire commentaire yooyu. J'avance. Parce que fi ma laal am ana bu baaxul woon, réaction yi du jóg.
D'accord.
Nga cité ci ay tur nag, nga cité ci ay tur ñoo xam ni léegi d'habitude bu ñu nee showbiz dafa am tur yi ñuy wax, mooy ñooñu nga wax ni ñu ngi live. Lan moo nekk seen réaction ak sa ay relation ak ñoom?
Mais je pense que ñoom ñëpp dañ ko jël positivement. Ah, kenn rek laa ci gis mu jël ko négativement, muy Choco tam nekk Espagne. Mais bon, garaawul, man de toute façon xam nga yi mu wax yëpp man dégluwuma ko.
Et puis tu attendais à ça.
Waaye Waaye ba pare xam nga borom lan laa ko mën a waxee sax, xaw ma nu ko tuddee.
Ñëpp mënuñu d'accord.
Borom.
Borom baatu ne du xeex ak borom càq.
Voilà, bokkuñu métier, bokkuñu lu ñuy def. C'est un liveur. Moom, man maa ngi ci sama yoon, moom mi ngi ci yoonam. Bi may def yi, xamoon naa retour yi, mais tey ji boo seetloo ñoom Adamo, ñoom ñëpp, Rox, gars yëpp, Cheikh Ahmed, ñëpp dañ ko jëlee positivement. Te ñoom dañoo amul dégg-dégg. Nee naa leen, yéen defu leen dara. Ñi leen di jox kaay laay wax.
Ñoo waaw, walaay dëgg la.
Parce que maam Cheikh Fall nee na bu taal bi tàq ba ngeen fàtte ñi ko tax, ñi taxani woon matt ma. Dégg nga wax ji Kals?
Waaw.
Bu taal tàq-tàq bi boy.
Ba ngeen fàtte ñi Walaay dëgg la.
taxani woon matt ma. Tey ji ñooñ ñoo taal mbera mbir yi, mais ñan ñoo taxani matt ma? Vidéo yi xëyul rek egg ci ñoom ñu nekk Europe. Ñoom li ñuy jot sax yow xamoo ko.
Ñoo tax.
Moom la Youssou di wax, boo lekkee ba suur war ngaa gërëm ñu newoon ci waaj.
Maa la wax lii. Ñoom naka lañ mën a nekkee Europe di la gën a maîtriser yow? Am na cas yoo xam ne ñoom ci seen live nga ko gis te dëkkuñu fi.
Tout à fait.
Mais daa am ñu leen koy balancer.
C'est clair, parce que newuñu
Donc ñooñu laa nekk di waxal, bàyyi leen vie wu jàmbur yi ngeen di xaawi suturaam, parce que en fait amalu la benn njariñ. Kalsa jël naa vidéo Kalsa, bon, juum na wala Sidi juum na wala kenn juum na Wala na fi xaw ma kenn juum na, nga jël kii bi woo Adamo jox ko ko.
Du tout, du Mais ban njëriñ la am waaye.
Ok, xoolal Sénégal léegi buzz dafa fi une semaine.
Dëgg la de.
Dañ koy kaayee, waaye gis nga vidéo Sidi, gis nga vidéo bu ma gis kat kaa ko yàq nga viwu jàmbur, rus naa génn ci gor ñi. Ok, loo ci am?
Dara.
Dara amoo ci milliard, amoo ci million, amoo ci dara. Lenn nga ci am mooy suñu borom ne malaaka yi tey leen rek.
Mi ngi noonu.
D'accord, mais Sidi, ban matuwaay ngay jël actuellement? Gis nga showbiz bi ni mu demee, ni coow li bëree ci showbiz bi, nit ñu siiw ñi daanaka actuellement maytuñ leen dara. Yow, yan matuwaay ngay jël ba nga xamante ni saa su ne Sidi fi mu nekk lay nekk, doo ko dégg ci daraay yu ñàkk fayda?
Mais la traçabilité.
Jeex na.
Matuwaay boobu rek laay jël. Man fii ma toog nii, bu police ñëwoon na ma salaamaaleykum, dama la soxla, ma ne ko acca ñu taxaw.
Waaw, te xam ne mi ngi noonu.
Parce que leer na Serigne Touba mi ma yaakaar.
Wallaay.
Fii ma toog nii, defuma, waxuma, jëluma alali jàmbur, yoruma drogue, yoruma yàmba, defuma dara. Xanaa peut-être nag yenn saa Yàlla bu la bëggee dara jàll, foog mu teg la dara. Mi ngi mel ni bërki dem bi may permis, xam nga ni visa moo gën a métti permis.
Wallaay dëgg la.
Te maa ngi koy am. Tukki fu ne am déet kal.
Dëgg la de.
Oto gën a métti permis.
Bilaay dëgg la. Gën koo cher.
Permis kenn laaju la, dañ la ne kaay nga passé, ñu wax la mën nga ak mënoo.
Mënoo.
Mënoo, ñu ne la demal jàngat, mën nga, ñu jox la permis.
Kese.
Nga négligé ko. Ndeke du woon négligé. Yàlla moo nam bu may dugg Rëbës.
Mbiru Yàlla.
Problème bii la.
Ci mission yi la.
Waaye Yàlla mënoon na ma ko nattoo viol. Yàlla mënoon na ma nattoo, am na cas bi fi xew.
Dëgg la.
Xew ak ku ñu ku dóor jabaram, xaw ma, je sais pas, leeru ma nag. Parce que ñi ngi may fekk, xaw ma dañoo dafa dóor jabaram, xaw ma ba mu Yàlla mënoon na ma nattoo loolu, maa soxna.
Waaye loolu yëpp daal.
Bu boobaa bu ma génnee, lan lay def ci sama carrière?
Kenn xam.
Parce que ku ne xam na ni fii Sénégal jigéen dañ leen a fonk. Kenn du leen laal. Yàlla mënoon na def, ñaanu ma ko Yàlla, yoruma permis, ma tël nit. Fan laa jëm? Mais damaa dawal tëluma kenn, ñu arrêté ma permis, mu mujj Rëbës. Mais bi ma duggee dama reetaan, xam ne suñu borom moo namm lii ci man.
Nga ñëw de yeggali.
Ma génn dem uti sama permis, dawal ko normal.
Jeex na. Macha Allah.
Am na solo.
Alors Gars yi, bon, yi ñu desee ci waxtu bëriwul.
Jërëjëf. Bëriwul, waay.
Je sais qu'il va devenir un très bon papa. Li may wax, xam nga fan laa ko teg. Je sais que c'est un très bon fils. Te am na ngërëmu waajur. Am na ngërëmu waajur, am na ngërëmu ay sëram wala ay frère am. Waa Las Palmas, ñoom ndongo ñu ngi lay nuyu.
Ah, ndongo kooku sama frère la.
Tey jot naa ay message, fu ne laa jot ay message.
Eh, kooku sama xarit, kooku sama ami d'enfance la.
Mais am nga beneen xarit tam de.
Kan la ci?
Diop, déwénati, baal ma ak baal naa la, yal nañ Yàlla boole baal ñu fekkee at yi bëri. Sidi, yow boo toogee buñ ma ne naa génn def ci yow témoignage, damay génn. Yow sama doom nga, sama xarit nga. Sidi, bëgg nga ma, respecté nga ma, teg nga ma sama place. Lu ma neex neex na la, lu ma neexul neexu la. Xanaa kay di lay ñaanal fan. Diop, déwénati, baal ma ak baal naa la, yal nañ Yàlla boole baal ñu fekkee at yi bëri. Sidi, yow boo toogee buñ ma ne naa génn def ci yow témoignage, damay génn. Yow sama doom nga, sama xarit nga. Sidi, bëgg nga ma, respecté nga ma, teg nga ma sama place. Lu ma neex neex na la, lu ma neexul neexu la. Xanaa kay di lay ñaanal fan.
Yaay booy, moo tax ma ne la léegi am nga beneen xarit, moom sa yaay sa xarit la de.
Waaw, sama xarit la de.
Maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu Sidi, ah, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax. Mais lu tax ma teg témoignage maman, dama ko sax dagg, muy jigéen ju baax, di jigéen ju baax, jur la.
Jigéeni Sénégal njaay, yéen de lay woo. Jigéenu Sénégal njaay, yéen de lay bëggee. Jigéeni Sénégal njaay, yéen de lay woo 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 wooy waaw.
Voilà, jigéen ju baax moo doon wax. Ah, baal ma, maa ngi jégalu bu baax Sidi, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax ci tuur xéwal yi. Ah.
Moom dañoo rusante quoi.
Ndeysaan.
Mère moom, xam nga, suma xarit la. Et puis ñun coono yi ñuy daj yëpp pour suñu waajur yi rek la quoi.
Ndeysaan.
Waaye même it moom it mu nekk yaay ju baax. Man moom Yàlla daf mën na toom am papa ju dal ak yaay ju baax quoi. Donc man bëgguma sax mu di ma gërëm, na ma ñaanal rek. Parce que defaguma ci moom dara. Boo ko tabaxaloon building bi gën a magit, wasin moo gën a metti. Donc maa ngi koy ñaanal daal, Yàlla na Yàlla may ko gudd fan.
Amiin, amiin.
Yaayu Demba, yaayu Aline, yaayu Mami, yaayu Ndey Jara, yaayu Géki, yaayu Matar, yaayu waa Subatel gépp.
Ndeysaan.
Yaayu Pape Diouf, yaayu Waly, yaayu woykat yëpp daal.
Wallaay wallaay.
Parce que moom bu jullee, ndeysaan, Ñëpp lay ñaanal.
ñëpp lay ñaanal.
Donc maa ngi koy ñaanal, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Ah, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Yàlla na Yàlla aar ko. Ci barke yonent bi ma dund nag ba nga xam ni dinaa ko wàññil kër yu bari.
Incha Allah.
Waxuma benn kër. Ndax bu ma amee benn kër rek kontaanuma. Yàlla bu yoree lépp nga koy ñaan, bu yoree boutique nga koy ñaan tàngal bant. Da lay mere.
Voilà.
Da nga koy ñaan lépp.
Mu jox la yor na Amiin.
parce que Yàlla yor na lépp. Maa ngi koy ñaan, Yàlla naa koy konteel ay kër. Dem màqa yi, Yàlla naa koy konteel.
Amiin.
Te incha Allahu maa ngi koy ñaan ci sama biir xol.
Amiin.
Waaw, déwén moom bëgg naa yóbbu ko mu siyaare yonent bi.
Incha Allah, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Waaw, maa ngi koy ñaanal gudd fan bu baax a baax a baax a baax. Moom nag dañu rusante.
Ndeysaan.
Parce que yaruma.
Voilà.
Waaw, bi ma nekk xale daf ma teel a maye. Ma nekk sama kër bàjjen mère Marie. Marie Diop, waa Tiwaawan yi.
Ndeysaan.
Donc may nuyuwaale waa Tiwaawan bu baax a baax a baax a baax. Man ak moom bu ñu toogee da nga naan waaw, nu mu demee noonu.
Nu mu demee, rusante bi.
Waaw, dañu rusante.
Ndeysaan, macha Allah.
Suma yaay la, suma jigéen la. Te soxna suma fonk la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal daal pour tëj, Yàlla na Yàlla guddal fanam rek.
Amiin. Amiin.
Te may ko wér.
Justement, moom moo jeexal sax suñu jotaay bi. Sidi, kontaan nañu lool franchement. Maa ngi lay béggee di gërëm ñi fi jaar ñëpp, muy grand Ousmane Salam Diallo mi fi dugg sànq, gërëmaat jékki aussi ci coordination bi. Mention spéciale à Matar Diop suba teel. Léegi rek laay jot appelam. Xam nga ñoom ñëpp ku ci ne bi ñu yegee ni dañ lay dalal, ku ci ne ubbil ñu bunt yi, yombal ko.
Suba teel moom, suba teel c'est une famille.
Voilà, yombul woon aussi nga yeewu suba teel pour ñëw wuy si.
Waaye Pour wax la émission bi moom da koo jaral.
Maa ngi lay gërëm.
Man gëj naa sax def émission.
Ndeysaan.
Mais man aussi biñ ma waxee ni yow la, dama ci sawar parce que man du ma def ay émission yu bari. Mais vraiment émission bi touché na ma.
Jërëjëf.
Parce que tamit nit bu yàkkee nelawam na ko jar. Mais émission bi Kals touché na ma trop.
Jërëjëf.
Émission bi nice na. Te biñ ma waxee ni yow la, dama ne Géeg c'est un gars bien et puis dafa respecté doomu aadama. Te maa ngi lay giñal ci yonent bi. Il fait partie de mes meilleures émissions ci sama carrière.
Jërëjëf.
Émission la boo xam ni man du ma def sa émission di ko seetaanaat. Mais lii moom dinaa ko seetaanaat.
Dëgg la. Jërëjëf.
Touché na ma moo. Jërëjëf Chérif, jërëjëf. Xam nga équipe technique bi nekk sa ginnaaw yëpp.
Merci Abdoulaye Diop.
Xam nga kontaan parce que ay nit yu sori sama xol nag lañ dugal.
Dëgg la.
Xam nga émission bu sa yaay dugg. Ay grand yoo xam ne ñoo ma yàgg wax gëm ko dina baax. Salam Diallo mi ma dalal ci aar. Xam nga sama manager, sama meilleur ami, donc ñëpp dugg. Ça montre que ni man waratuma def erreur. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf Sidi. Jërëjëf.
Kontaan naa.
Merci beaucoup, ñoo la gën a bekk. Merci beaucoup les gars, ça a été un plaisir. Le journal dans quelques instants. Merci à Chérif, merci à Mo. Maa ngi leen di gërëm bu baax, temps bi moo ñu xocc. Samedi prochain incha Allah ci beneen numéro. Waaw waa Sidi, waaw.
Waaw, bu leen fàtte nag tey ci ngoon.
Waaw, ñi ngi baara Ak sama fecc bu bees bi.
Waaw, yéenay sama invité d'honneur. Waaw, le 4 avril ñi ngi jëm foofu nga xam ne mooy Mooy Canada.
Canada. Incha Allah.
Acca.
Jaajëf, merci Sidi.
Bëgg naa leen jigéen.
Jigéen, jigéen, jigéen.
Yéen a bari jom, yéen a bari ngor, man de bëgg naa leen jigéen.